فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
من سنة وساق سير مهجانيا. من كل
نسبه سنة المصطفى صدوق المقام.
عليكم من كل قلب سلام.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan ay baram.
Ayyuha naas fu jant fekk dollar naa di am seyxul xayri yaa di suñ baay xayri barahama.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan ay baram.
Bisub talaata ci waxtu asri ci laa génn parcelle ngir ma daje jëmmi yónneen xayri barahama.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan ay baram. Mbër mi xamle mooy gaan ay baram.
Fàtte na Ndiassane ngir gànnaar fu naan Boubacar suuf si Yàlla sangi ñëw leen xayri barahama.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan ay baram. Xamle mooy gaan ay baram.
Jëmmi yërmande ji ku la am yow mucc si Iblis bakkan baa ngi paaka baa ngi xayri barahama.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan ay baram.
Liggéeyal sa baay Sëriñ Ibrahima Xaliilu Rahmaan bu soobee Yàlla dana ko moom xayri barahama.
Bismillahi jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle
ay barahama. Xayru mun nag mooy mag buñ booye may gaa ngi baawa ay na maari fi moo di suñ baay xayri barahama.
Jàmmi jot na tey digal ci baram bakku mbër mi xamle mooy gaan
Na comme lu mu wax rek, sëriñ bi mission am mooy feeñal njëriñ ci jaam bi. Comme lu ñuy faral di wax chaque jour, objectif am mooy jël ummiw kaste ko xam-xam, waaye jël faqiir def ko risaas. Kon lii nekk na benn exemple boo xam ne ci mission sëriñ bi. Njëlbeen mbay wax na ko, balaa ñuy ñëw si moom xamuñu woon, mënuñu, waaye tey lu waaye mënti taxaw mën nañ ko te teg ci bascule, ñu xam ne kii wax na dëgg wala waxu dëgg, koo mënti doon nag ak ku la mënti jur. Kon loolu ànd ak ku mat rek mooy mañ loolu. Kon duñu guddal, dañuy jox Cheikh Masali nga xam ne jóge na fële ba Casamance, Ziguinchor, pour teewee jotaay bi, nekk muqaddamu sëriñ bi, di ko toogal fële si Ziguinchor, di yar ay jaami ci Yàlla. Kon tey ñu déglu ko incha Allah, nekk borom xam-xam, alhamdulilah.
Cheikh Ibrahim taaratan yatakallamu bi lisaani haahut wa taaratan yatakallamu bi lisaani laahut wa taaratan yatakallamu bi lisaani jabarut wa taaratan yatakallamu bi lisaani malakut wa taaratan yatakallamu bi lisaani naasut. Salaatu wa salaamu ala mawlana rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ, suñ bunt ci Yàlla, di Mawlaaya Seex Usmaan Mbow, mi nga xam ne mooy sirru jotaay bi, di ruuxu jotaay bi, di aqlu jotaay bi, waaye di qalbu jotaay bi, te di nafsu jotaay bi. Waaye ñu ngi nuyu mbooloom dëkk bi, di ko jiital yi tamit ci chef de quartier bi ak imam bi. Ñu ngi wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax jotaay bi, xam-xam rot na fi, te li yëpp ci buntu Mawlana Seex Usmaan Mbow la. Kon su ko defee ñu ngi nuyu al ustaas Barham Diaw mi nga xam ne al muqaddam la ci sëriñ bi, ba pare toogal sëriñ bi fii ca Mboro. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci kooku di borom xam-xam. Waaye ñu ngi nuyu waa asamaan. Seex Usmaan ne buñ ne waa asamaan mooy ñooñ lislaam, te ñooñ ñooy xaami. Waaye ñu ngi nuyu waa suuf. Seex Usmaan ne waa suuf mooy ñooñ tariqa, te ñooñ ñooy xaas. Waaye di nuyu waa jaw. Seex Usmaan ne ñooñu ñooy ñooñu faydu, te ñooy xaasatul xaas. Waaye ñu ngi nuyu ñooñ taxta sara, ñooñu nag ñooy ñooñ maarifa, waa kër Mawlana Cheikhul Xayri. Ñun nag ñu toppee Baay Ñas leen rek la, mooy lu Yàlla waxoon ci xadisul qudsi: aarifuni xabla an taabiduni, fa in lam taarifuni kayfa taabiduni. Lii nag ñëpp war nañ ci jëriñu, kii nga xam ne taalibe Baay la wala nekkul taalibe Baay, ndax wax bi pour ñëpp la. Yàlla moo wax ne xam leen ma njëkk ngeen soog maa jaamu, su ngeen ma xamutee nan ngeen may jaamu. Jaam bi nag dafa dëgër bopp ne Yàlla dinaa la jaamu te duma la xam, dinaa la jaamu te duma la xam. Bu boobaa apprendre par cœur sans rien savoir, da ngay mokkal rek waaye doo xam kan mooy sa borom. Sa borom boobu nag moo fi nekkoon bu fi dara nekkutoon, bu fi dara nekk yi tamit ba léegi mënoo fexe ba xam kuy sa borom boobu. Kon su ko defee lii mooy mission Cheikh Ibrahim ci kaw suuf, pour xamle jaam yi kan mooy seen borom. Kon ndaw yi ko topp yëpp liñ jàpp mooy l'islam, jàpp nañ li nga xam ne mooy liimaan ak ihsaan. Léegi yow jàngkat bi dañ lay jàngal ne islam am na ñetti wàccuwaay. Ñetti wàccuwaay yooyu mooy tawbatu, istiqaamatu ak taqwa. Soo ñëwee ci imaan am na sidqu, ixlaas, tumaanina. Nga wàcc nag ci ihsaan da ngay muraakaba, mushahada ak maarifa, nga am neuf éléments. Yii nag bu fekkee jullit nga war nga ko mën a xam. Soo fekkee nag jullit nga da ngay yem ci shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ikaami salaati wa itaai zakati wa sawmu ramadana wa hajju baytillahi liman istata'a ilayhi sabila. Lii képp ku ci yem baax na, Waaye ci lislaam rek nga yem. Kon yeggangoo ci diine. Faa nga ñëwaat ci imaan. Mooy lu Alquran waxoon ne: "Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila." Loolu yaakaar naa mi ngi Suratul Maida ay 35. E yéen ñu gëm, ragal leen Yàlla te ngeen wut wasila. Wasila boobu nag du doon ab jinne, du doon ab malaaka, doomu aadama lay doon ni yow, di lekk, di naan, di xiif, di mar. Ñu bari na dañuy rëy toppee, du ma topp sama morom nit wala du ma sukkal sama morom nit. Dañuy jàngale ne bool laata muy am dara doo ko sukkal, waaye bu fa ñambi nekkee da ngay sukk. Lu tax? Parce que ñambi la. Kon buñ demee ba di sukkal doomu aadama bi, am na jamono bi nga xam ne kenn sukkal lu ko woon, waaye leer bi Yàlla bi bu nekkee ci moom dañ ko sukkal, waaye sukkal biñ koy sukkal, sukkaluñu ko, waaye nag Yàlla la ñuy sujootal ci moom ala kulli haal. Kon yonent Yàlla Aadama bu ko malaaka yi sujootalee, nekkul Aadama lañ sujootal, waaye dafa am leer bu ñu gis ci moom. Kon lii moo waral ñu topp sëriñ. Kon nag bàyyi bu ñëwee ñu ne dafa ñëw dofloo doomu aadama yi, li muy ànd mooy faydu, te faydu boobu li ngeen ci wirdu mooy salaatul faatihi kese. Moo tax mbokk bi waxoon ne Alquran dafa wax ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. C'est ne fi ngay bàyyee ko Yàllaa ngi fa, fu ngay jëmit Yàllaa ngi fa. Kon lan mooy daw leen jëm ci Yàlla? Loolu nag wax la. Léegi nag Baye Niass, benn taalibe bu ñu naan Misri moo ko laajoon aaya bi ne ko daw leen jëm ci Yàlla lan lay firi? Mu ne mooy nga daw ci kaamilu asri bi. Yéen mi nekkul taalibe Baye, lan mooy kaamilu asri? Mooy ki nga xam ne moo jiite képp kuy jiite jamono rek, kooku la ñu ne kaamilu asri. Te jamono bu nekk dafa am ku koy jiite. Léegi jamono bu ñu nekk ni kan moo ko jiite? Kooku mooy kaamilu asri bi. Kii nag la ñu bàyyi wax ne fa yajibu alal muridi as-safaru ila man huwa kaamil asri li axadi anhu wa taaddubi bayna al yadayhi wa taqidil uhud al muhammadiyatu ahmadiyatu ibrahimiya. Bàyyi nag dafa ne fa yajibu, dana war, alal muridi, si taalibe bi. Bu dee yow taalibe Baay bi may déglu, taalibe nga te bëgguloo topp kaamil asri, yow la Baay di waxal. Fa yajibu, dana war, alal muridi, si taalibe bi, as safaru, mooy mu tukki. Ñu ne ko Seex Usmaan, tukki boobu fan la? Ndax Canada la dem wuti xaalis wala États-Unis la wuti xaalis? Mu ne déedéet, ila man huwa kaamil asri, mooy na ngeen dem wut ki nga xam ne mooy seen matu jamono. Soo yeggee ci moom, li axzi anhu, jàppal ci moom. Kon muqaddam boo jàpp te jàppoo kaamil asri boobu, jàppangu kenn. Wa taaddubi baynal yadayhi, nga daal di yaru ci ronam, moom moo la war a yar. Waaye nag wa taqidul uhud, nga fëddali say kóllëre. Kóllëre yooyu Seex Usmaan ne ñett la, mooy al muhammadiyatu ahmadiyatu ibrahimiya. Da ngay fëddale sa kóllëre bi nga amoon ci yonent bi ci xalifa boobu, jëlaat sa kóllëre bi nga amoon ci Cheikh Tidiane nga fëddale ko ci xalifa boobu, jëlaat sa kóllëre bi nga amoon ci Cheikh Ibrahim nga daal di ko fëddale ci moom. Waaye nag wa in xaalafa walidayhi fi zalika, donte da ngay wuuteel ak say ñaari waajur, say ñaari waajur buñ la waxoon bul ko topp sax, bàyyi mu ne war nga ko topp. Ndax waajur dañuy dégg suñu sëriñ Usmaan dañuy wax ne maa la jur, maa la yar ba nga toll nii, kon lépp lu ma la wax rek da nga ko war a bàyyi. Léeg-léeg nag waajur na dana digle loo xam ne baaxul. Su ko defee xadis bi dafa wax ne ridallahu fi ridal walidayni wa sakkatu rabbi fi sakkatul walidayni. Dëgg ngërëmande Yàlla mi ngi si ngërëm ñaari waajur yi, waaye merab Yàlla it mi ngi si meru ñaari waajur yi. Mooy waajur buñ la gërëmee rek Yàlla gërëm na la, buñ la mere it Yàlla mere na la. Waaye ban waajur? Ban? Wala ñu ne waajur bi doj la, doom bi moom mooy nen, te doj bi bu laalee nen bi rek dafay toj, wala nen bi bu laalee doj bi mu toj. Léegi ban waajur la? Bu dee waajur bi li mu lay digal lu bon la nag, kooku doj lay doon. Bu fekkee lu baax la lay digal, kooku mooy waajur doj. Kon waajur boobu Yàllaa ko digle pour mu xam ko, waaye doom bi tamit même chose. Fi may tëjee nag mooy képp ki nga xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf, mënoo rëcc ci lii. Kaamil asri boobu ñëpp war nañ ko mën a xam, war nañ mën a dépasser di wax ne dara amul lu mooy Yàlla. Bu dee dara amul lu mooy Yàlla, sa soxna lan la, sa doom lan la, wala di woote ne yaay Yàlla. Seex Usmaan moo wax ne bu dee da nga ne yaay Yàlla, yaa ngi amee ulcère te Yàlla doom ulcère. Da ngay am estomac te Yàlla du ko am. Da ngay xiif te Yàlla du xiif. Da ngay am doom, da ngay ñàkk. Léeg-léeg sax ñu ne la 100 francs nga ne amoo ko, Te Yàlla lépp lu mu bëgg da koy am. Est-ce que yaa Yàlla? Cheikh Ousmane posé na la question ne la bindal melentaan ba xam bu dee Yàlla nga. Kon képp ku ngeen dégg ne taalibe Baay la muy wax ne mooy Yàlla, Cheikh Ousmane lancé na la défi ne la doo Yàlla, te Baay leeral na ko. Wala amoo sëriñ sax, amoo sëriñ. Kon bu dee Yàlla nga, lan ngay julli, lan ngay woor, wala ngay tappale? Kon jarul ngay julli. Kon Baay andiw la fi pour nga nekk Yàlla, déedéet. Kaamil asri boobu nag moom la yonente wax ne wa man maata walam yaarif imaama zamanihi faqad maata maytata jahiliya. Képp ku dee te ba ngay dee xamuloo kan mooy imaamu jamono bi, mu ne da ngaa dee ci réerange, ci jaahiliya. Te ku dee ci jaahiliya safara nga jëm. Te kaamil asri boobu, képp kuy taalibe Baay nga bañ koo topp, Baay dafa wax ne wa man ahrada an kaamil asri fala yantif. Kaamil asri bi, képp ku ko won gannaaw doo jëriñu. Walaw amana bi man qablahu jamian, donte gëm nga mboolam kaamil asri yi jiitu woon, waaye nag ki nga xam ne moom nga bokkal zaman nga weddi ko, doo jëriñu. Donte nag da ngaa jaamu jaamu nit ak jinne, doo mës a jëriñu. Kon lii lañ toppee Baay Ñas ci lan? Da ngaa jël wirdu tijaan, pare nga ñëw tarbiw. Baay Ñas andil wirdu tijaan, ki ko andi nag mooy Cheikh Tidiane, te mooy astafirullah, salaatul faati, laa ilaha illallah. Kon tey sëriñ bi kii la fi samp, lii rôlam mooy muy joxe tarixa tijaan. Kon bàyyi leen seen doom yi ñu jël tarixa tijaan. Tarixa tijaan, képp ku ko jël, Munkar ak Nakir buñ la posé question, question yooyu noonu doo ko tontu, yontu moo koy tontu. Képp ku ko jël doo jéggi siraat. Te xam ngeen ne siraat, képp ku ko jéggi rek da nga daanu, parce que Bàyyi nee na moo gën a sew puso, moo gën a ñaw lamset, te moo gën a yëngatu jaan. Te loolu képp ku ko jëli tamit sa yaram xaraam na safara. Tey al ustaas moom la fi sëriñ bi teg. Kon képp ku ñëw mu jox la wiru tijaan, mooy astafirullah, salaatu faati, laa ilaha. Astafirullah baax na wala baaxul? Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraara. Kon astafirullah, képp ku ko wax, Yàlla dafay dottel taw bi, jéggal leen seen baakaar, may leen ay doom, may leen alal. Kon loolu baax na. Li ci topp mooy salaatul faatihi. Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Naka man Yàlla ak samay malaaka yi ñu ngi boole julli ci yonent bi, yéen ñu wee gëm yi julli leen. Kon salaatul faatihi baax na. Laa ilaha illallah afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Baat bi gën ci li ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha. Kon lii mooy tarixa tijaan kese. Kon sa doom bu ko bëggee jël rek, bàyyi ko mu jël ko, da koy day sauver boppam, sauver la yow. Kon lii la ustaas di joxe. Ustaas lii lay joxe fii. Soo paree ci lii nag, ci la lay tarbiya. Tarbiya bu nu salaatul faatiha rek ngay wirdi, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay fexe xam Yàlla. Kon imaam yi ak mboolem xam borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi, képp ku ngeen gis mu ne taalibi Baay la di yor kurus rek, salaatu faatiha lay wirdi. Wirdiwul wirdi jinne ak turu malaaka ak rawxaan. Képp ku yor kurus nag mu wirdi ba dof, laalul loolu de, am na lu muy laal. Moo tax benn waaye dafay wax ne am na benn waaye bu duggoon xalwa di wird, jékki-jékki rek fëgg bunt bi gën ne maa ne yaa latif. Ñu ne ko waxoo yaa latif, wirdoo yaa latif de, am na loo doon laal. Kon wirdoo yaa latif. Kon lu jub Yàlla la, dëng jaam bi la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Fële ci Ziguinchor dafa def liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Ñu koy ndokkeel bu baax ak waa jamaa Ziguinchor ñuy déglu yëpp. Bu ko defee ñu bañ a guddal, jox Soxna, jox Ablaye Soxna, bismillah.
Alhamdulillah bi amin kaana sirtu ila hayyin muradi kaana hayyun bihi yafxaru kullu hayyin asraruhu qaidatun lil hayy bi hubbihi ahya wa yahya hayyi fa hayyihi wa hayyu man yuhayyi hayyun bani Ali bani Zahra asli tariqi sayxuna alghara xarajtu min Kawlaxa naxwa Saint-Louis qalbu tiyil ardi wa fii tantawi Muhammadul Misri fa ni'mal waladu wa sinwuhu almuxtaar kulluhum as'ad minhu wa min baarayni aljaraari minhu ataani alxayru bi takraari. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal Benn jaamu Yàlla boo xam ne wàcc na ci kaw suuf, nara màng nit ñi jëmal leen ci Yàlla, muy Mawlana Cheikh Uldul Xayri, dëkk fee ci Mauritanie, te kenn amul ngànt bañ a wuyu wooteem. Ku nekk rek ci yéen ñu taxaw fii yëpp, am na lu Yàlla installé ci yow, kattan goo xam ne war nga mën a dem uyu ji woote bi. Te boo ko wuyu jiw nag, bés penc dana ñëw, Yàlla taaj la, taaj ko loo xam si waa ji, ndax uyu ji woon na woote Yàlla wala wutiwul ko. Seexul Xayri nag woote wut jëmale ci keneen, ci Yàlla lay woote. Képp koo xam ne jàpp nga ci moom, da nga yegg ci Yàlla. Képp koo xam ne jàppoo ci moom nag, doo yegg ci Yàlla. Ndax moom daf ne: "Badatu ad-daawata fan ilallah", maa ngi jëm ci Yàlla. Cheikh Tidiane nag wax nañ yenn feebar moo tax nit ñi kenn mënta dem wuy ji woote Yàlla, looloo tax mënuñoo gis sax Yàlla. Cheikh Tidiane nee na, te Seydi Hadji Malick Sy jël na waxi Cheikh Tidiane boobu woy ko ci woyam yi, waaye nekkul waxam, waxi Cheikh Tidiane la woy, def ko ci baytam yi, indi ko. Cheikh Tidiane nee na: "Waalam anna allazi hajaba alxalqa an illahi tabaraka wa taala huwa sukunuhum ila xayrihi, walawla zalika la ra'awhu kulluhum bi basairihim ayinan, lakin baaduhum fi lhijabi ashaddu min baadi, wal kullu fi linhijabi ala haddi sawa, listixaalati almasafa wal amkina wal jihat anhu jalla wa ala. Wa innama zalika binisbati ma hajaba al abda an suhudihi, fa taifatun hajabahum an illahi azza wa jalla hubbu dunya wal inkibaabu alayha, wa hada a'zamu alhujub. Wa taifatun hajabathum an illahi azza wa jalla shahwatuhum wa agraaduhum wa hawaahum wa nufusuhum, wa hada adna min al awwal. Wa taifatun hajabathum an illahi azza wa jalla al axiratu wa anwaau naimiha wa huuriha wa qusuuriha wa alimi azabiha wal xawfu min darakaati jahannama. Wa taifatun hajabathum an illahi azza wa jalla sukunuhum ila al ulumi wal maarifi wal asraari wal axwaali wal maqaamaati li kawniha hiya maqsuduhum an illah, fa hum yaskunuuna li wujudiha wa yattaribuuna li faqdiha, wal aarifuuna xaraqu hazihi al hujaba kulluha wa jalasu maa Allahi bil basaata. Cheikh Tidiane nee na képp koo xam ne yow gisoo Yàlla, moment bi may wax ak yow, Yàlla mi nga xam ne moo gën a jege lépp, sëriñ bi day wax ne Yàlla moo la gën a jege sa baay, moo la gën a jege sa yaay, moo la gën a jege sa kër, moo gën a jege Tuuba, moo gën a jege Tiwaawan, moo gën a jege Medina Baay, moo la gën a jege lépp. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaye yow, Yàlla boobu looy xaar ci gis ko? Looy xaar ci gis ko? Cheikh Tidiane nag ne lenn rek moo tax gisoo ko, mooy yi ma lay limal nii. Cheikh Tidiane nee na lu tax nit ñi mënuñoo gis Yàlla mooy jubluwuñ Yàlla. Loolu nag trahison bu rëy la boo xam ne képp ku nekk ci tànt bii wala foo nekk ci àddina bi te gisoo Yàlla, ci loolu nga nekk, dangaa trahir Yàlla. Parce que fu ñu nekkoon nag, ñun ñëpp ñoo seede woon ne ñun yaay suñu borom. Ñu ñëw ci àddina bi, nga trahir, jublu leneen lu dul Yàlla ba tax gisoo Yàlla. Cheikh Tidiane nee na bu ci njëkk ci trahison, li ko waral mooy bëgg àddina. Tey àddina bi ñëpp seen bëgg àddina ak sëgg ci àddina, goor ci ba ñu sigg jàkkaarloog Yàlla, looloo tax gisuñ Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi rek wala yaa ngay dégg ak foo mënti nekk rek, bu fekkee ne gisoo Yàlla, jàppal ne yow bëgg àddina moo la téye ba gisoo Yàlla. Loolu nag ñaaw na lool nag, wax dëgg Yàlla. Beneen bi, Cheikh Tidiane nee na am na ñoo xam ne lu leen teree gis Yàlla lenn kese la. Lu leen ñàkk gisloo Yàlla ak jubluwuñ ko mooy seen saxawa, seen bànneex leen topp. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee ba ngoon ba jot, seen bopp rek, lu leen neex, lu neex seen jëmm yi ci leen nekk. Wa axraadum, ak seeni objectif ak seeni bëgg-bëgg àddina kese leen topp, te topp moom mooy jaamu rek. Leneen ngay jaamu moo tax mënoo gis Yàlla, te loolu ñaaw na loolu, mbokk yi. Wa hawaahum, ak seen bànneexu bakkan, wa nufuusum, ak seen bakkan. Waaye nag yaa tene ki nga xam ne nag moom àddina moo ko teree jublu Yàlla, moo ko teree gis Yàlla.
Ndax àddina ëmbaale na loolu yépp ci biir. Cheikh Tidiane nee na am na ñeneen ñoo xam ne lu leen teree jublu Yàlla tax bañ gisuñ Yàlla, lenn la rek, mooy àllaaxira. Am na koo fi wax sànq, am na ñoo xam ne seen julli gu bari gi yépp pour àllaaxira ñu dugg àjjana kese la. Am na ñoo xam ne seen julli gu bari gi yépp, Cheikh Tidiane nee na am na lu ko waral mooy dañoo ragal safara kese moo tax ñuy jaamu Yàlla. Jaamuñu Yàlla sax, safara la ñuy ñàkk dugg, safara la ñuy jaamu. Moo tax gisuñ Yàlla, jubluñ ko moo tax. Mbokk yi, loolu ñaaw na lool. Cheikh Tidiane nee na am na ñoo xam ne moom pour am ci uuru ay ne yi rafet ya kese moo tax ñuy sëkk nga siggi di cëpp cëppal fu nekk. Mbokk yi, Cheikh Tidiane nee na loolu ñaaw na lool, gisuñ Yàlla. Am ñoo xam ne Cheikh Tidiane nee na pale yi nekk àjjana, pale yu mag ya, yu bëri yu rafet ya kese moo tax ñuy sëgg kese gi. Mbokk yi, loolu ñaaw na lool. Wa alimi adabiha, am na ñoo xam ne lu nekk ci biir safara ak num tàngee ak num métti, loolu moo waral seen julli, mais du bëgg Yàlla, du jublu Yàlla. Wal xawfu min darakaati jahannama. Jahannama nga xam ne ci biir am na ay xur yu fa nekk, ragal ko kese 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 moo tax ñuy julli di sellal di baax baaxlu ci koñ bi te jubluwuñ Yàlla. Dañuy baax baaxlu rek, dañuy baaxul. Ku ci nekk xamal ku nekk, ku ne xam na sa bopp. Bal insaan ala nafsi basira. Moo tax gisuñ Yàlla, jubluñ ko, loolu lañ jublu. Cheikh Tidiane nee na am na ñoo xam ne lu tax gisuñ Yàlla gi mooy dañoo jéng jublu li ñuy wax xam-xam. Moo tax bëri na ñoo xam ne tey Sénégal jàpp ne ne téere mooy Yàlla. Bàyyi nag radiyallahu anhu daan na wax ne bu leen jaamu téere, bu leen jaamu téere. Am na ñoo xam ne tey tëju di liir, di jàng, di mokkal wax yi neex yi, di ko tari fu nekk pour nit ñi fan leen rek, wala ñu ne borom xam-xam nga rek. Loolu moo tax gisuñ Yàlla, loolu leen jublu, jubluñ Yàlla. Mbokk yi, loolu tamit ñaaw na lool. Cheikh Tidiane nee na tamit wal axwaali, am na ñoo xam ne pour am ay xaal kese, ay xaal yi garaaw, su ma la joxañee nga daanu, su ma la nangamee, su ma nang boo ma tooñee da ngay yàqu kese moo tax ñuy dugg ay xalwa di wirde ba seen yaram yi di yàqu. Waaye du Yàlla, jubluwuñ Yàlla, gisuñ Yàlla, loolu leen jublu moo tax loolu la ñuy am. Wal maqaamaat, am na ñoo xam ne ay maqaama rek la ñuy yóotu, foo leen fekk ñu ngi yóoti ay maqaama ci Yàlla, waaye jubluwuñ Yàlla ndeysaan, ay maqaama leen jublu, te maqaam mbindeef la comme yow. Cheikh Tidiane mooy wax, du man. Cheikh Tidiane nee na am na ñoo xam ne ay asraar lañ jublu, waaye jubluwuñ Yàlla. Asraar nag bëri na ay façon, ay kayit yu ñu rëdd, jaarale ko gauche, jaarale ko droite, dugal ci ay xaat yi mag yi kenn xamul, pare am xaalis, dawal si oto yi nice, ne ñoom ñooy jaamukati Yàlla yu mag yi. Cheikh Tidiane nee na li nga def ñaaw na de, jubluwoo Yàlla, moo tax gisagoo Yàlla ba léegi. Moo tax képp koo leen gis mu nekk ci yii yëpp, bu leen ko considéré ne ku gis Yàlla ku xam Yàlla de, déedéet. Ñun nag yeewu neen moom sayru ëbët, ñu yeewoo ngi nii, ñu yeewu ñoo ñëw ci dëkk bi. Mbokk yi, ko bugg a yeewu nag, ñëwal fii ñu yee la, sëriñ bi yee la. Ñëw neen lool parce que noonu la programme war a demee, mais ñun kese ñoo yeewu ci àddina tey ci faydu bi, amul werante. Cheikh Tidiane nee na am na ñoo xam ne ay axwaal, ay maqaama yii kese, li kawniha hiya maqsudu anillah, lii moo nekk seen objectif ci Yàlla, mais du Yàlla. Mu tëjee ko nag ne wala aarifuuna, aarif yi nag xaraxu xotti neen nag haadihi lhujaba, kiiraay yëpp leen xotti ba mu set wecc, ñu tegee ne wa jalasu, ñu toog maa Allahi, ànd ak Yàlla. Loolu nag ku ñëwul seyrul ëbët ci keppaari Cheikhul Xayri, ci buntu Cheikh Ousmane Mbow, amoo ko. Kon nag bi maqaadi sidiqin jaalisina jalisuhum malikul jumu'i malikina xadira. Kon Cheikh Tidiane loolu wax. Bu fekkee beneen tarixa nga nekk tamit, yaakaar naa fii bëri na ay ñi nga xam ne ay Cheikh Ahmadou Bamba leen topp. Cheikh Ahmadou Bamba sax lu mu wax moo gën a métti lu Cheikh Tidiane wax. Man raa si wallaahi ahad fi kulli shay'in fa huwa murtadun jahat. Cheikh Tidiane nee na képp, Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp ku gisul Yàlla si wallaahi ahad fii kulli shay, waxut fi kulli shay'in de, fii kulli shay'in, lépp loo xool gisoo ca Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na yow yéefar nga, génn nga diine ji. Boo ñëwee ci Seexul Xayri nag, da nga gis Yàlla, da nga xam Yàlla. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi lay gërëm di la sant. Macha Allah, alhamdulilah. Ñu jox Ibrahima Soxna mu sànni say kàddu, moom tamit nekk borom xam-xam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala al-itlaq, wal abdu lillahi xadimul baaqi. Fa fil jamali wal jalali alhamdu, wa fil kamali mazharul wa abdu, fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu, wa muntaha al jam'i naqulu al abdu. Kon tara anna hadha al abda ghaybu ilahina wa xalbul wara wa zaatu fihi tajallati. Wa salaatu wa salaam ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yu teew si jotaay bi yëpp, ñi ñëw ak ñi bëggoon a ñëw ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ziyaara góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaye ñu ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Ousmane Mbow, di ko ziyaara bu baax, moom mi nga xam ne tey moo nekk ganu dëkk bi. Gan nag boo ko amee danga ko war a teral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: man kaana yuminu billah wal yawmul axir fal yukrim dayfu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ak bis penc, na ngay teral gan. Gan nag ku si ne ak noo koy teralee. Boo amee ganu lekkkat comme Saxiir Soxna, danga koy teralee lekk. Waaye boo amee ganu joxekatu xam-xam, danga koy teralee déglu. Boo amee ganu joxekatu xam-xam comme Cheikh Ousmane Mbow, danga koy teralee déglu. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla, di leen wax ne programme bi commencé gul, parce que ki war a jot micro bi jotagul micro bi. Te nag doy na rek jaamu Yàlla yu teew fii kenn par kenn, nekk ay boromi at yu néew, nekk boromi at yu néew, taxaw fii wax xam-xam boo xam ne nit dund na béj béj jaaw te xamut xam-xam bi jaamu Yàlla yi di wax, wala amut xam-xam bi jaamu Yàlla yi di wax. Loolu nag bu ko Yàlla defee ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne seen karaw dafa ñuul, nga xam ne seeni at demagul fenn, loolu dañ koy sante ki nga xam ne moom lañ àndal, muy Cheikh Ousmane Mbow Zulnurayni. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm zikarkat yi, di am mbégte lool ci zikar si, neex na lool. Tudd ngeen Yàlla comme ni ko Cheikh Ousmane Mbow di waxee. Tudd Yàlla dafa am ñu ko war a def, am fuñ ko war a defee. Jaamu Yàlla bii toog fii di Cheikh Ousmane Mbow, ñëpp a war a toog tey déglu ko, parce que mbir yi dafa jaxasoo, te ñun ñi ànd ak moom xam nañ ci dara. Mbir yi dafa jaxasoo. Pourquoi ñun lépp lu ñu wax rek dañ naan la lii lu tax? Parce que ñun suñ lépp dañ koy delloo ci Alquran ak sunna. Sëriñ bi di Cheikh Ousmane Mbow, loolu mooy liggéeyam si jaamu Yàlla yi, comme ni ko jaamu Yàlla yu taxawoon fii léegi doon waxee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: inna fil jasadi mudga, nekk na ci jaramu doomu aadama benn lumbu, iza saluhat saluhat kulluhu wa iza fasada fasadat kulluhu, allah hiya alqalbu. Yonent bi nee na nekk na ci jëmmi doomu aadama benn lumb boo xam ne bu baaxee lépp baax. Kon jaamu Yàlla bu ne war ngaa góorgóorlu ba loolu baax. Loolu bu baaxee sa lépp baax, bu yàqoo sa lépp yàqu.
Ñu laaj ko loolu lan la, mu ne loolu mooy xol. Kon est-ce que yow doomu aadama bi waroo jéem a jóg dem xooli kan moo mën a defar sa xol bi? Baay Ñas radiyallahu anhu, Cheikh Ousmane Mbow daf ñoo jàngal ci waxi Baay, Baay ne man awma benn yitte lu dul defal xol yi, rawatina taalibe Cheikh Tidiane. Laysa li suxlun illa fi islaahi xulubi ashaabi Cheikh Tidiane. Awma benn yitte lu dul defal xolu taalibe Cheikh Tidiane, rawatina ñi nga xam ne bu seen xol yi defaroo, ñoom ñu mën a defare. Waxuñu ñoo xam ne dañuy defaru pare toog, waaye dañuy defaru ba pare mën a defare. Kon nit ki war na góorgóorlu ba xolam baax. Bokk na ci lu gën a gaaw a defar xolu doomu aadama mooy zikar. Gaa yi, zikar. Te jàng ngeen ci Alquran, ñu wax leen ne leen: Allah bi zikrillahi tatmainal qulub. Tudd Yàlla dafay defar xol, dafay dalal xol, dafay laabal xol. Tudd Yàlla. Yàlla wax ñu ci Alquran ci suratul Baqara. Su ma juumee ngeen gàggant ma, yéen sama mbokk taalibe yi. Yaakaar naa ñi ñëpp ay ndongo daara lañ. Yàlla moo wax ci suratul Baqara ne: "Fazkuruni azkurkum, fazkuruni azkurkum." Yàlla ko wax, "Fazkuruni azkurkum." Wax ji dama bëgg gaa yi teewlu ko bu baax. Mu ngi ci suratul Baqara. Oustaz, da nga ko waroon bind, séddale ko gaa yi, parce que wax ji dafa garaaw. Fazkuruni azkurkum. Yaa imam, yaa imam, yaa ngi dégg Yàlla lu mu wax? Fazkuruni azkurkum, tudd leen ma, ma tudd leen. Point. Taxawal foofu ba pare. Cheikh Ousmane Mbow ne nañ taxaw foofu. Yàlla teg ci ne: fazkuruni wala takfurun, waskuruni wala takfurun. Waaye buñ taxawee ci fazkuruni azkurkum, man damaa xamul ndax man maa mënagul firi wala sama jàng moo des, wala Yàlla daf ne tudd leen ma, ma tudd leen. Te pourtant nag mbooloo mi yaakaar naa ñëpp a ngi tudd Yàlla. Ah, xale yaa ngi tudd Yàlla, mag ñaa ngi tudd Yàlla, góor ñaa ngi tudd Yàlla, jigéen ñaa ngi tudd Yàlla. Yàlla nee na tudd leen ma, ma tudd leen. Question day taxaw. Tudd leen ma, ma tudd leen. Léegi yow miy tudd Yàlla, fan la la Yàlla tuddee? Yaa oustaz, aaya bi moom ñu koy tafsir ñu bëri. Yàlla nee na tudd leen ma, ma tudd leen, ngeen sant ma, waaye bu leen ma weddi. Nangam nag nii rek lañ koy tafsiree. Dañ koy sërëxal. Cheikh Ousmane Mbow nee na dañ koy sërëxal, duñ ko yee ba mokk, duñ taxaw tafsir ko baat par baat. Oustaz, loolu la ko gaa yi di tafsiree de.
Man zakarani fi nafsi.
Cheikh Ousmane Mbow nee na man zakarani fi nafsi.
Yonentu nee na man zakarani fi nafsi.
Yonent bi nee na man zakarani fi nafsi.
Yàlla nee na man zakarani fi nafsi.
Yàlla nee na
zakartu fi nafsi.
Yàlla nee na ku ma tudd si boppam ma tudd la ci, su ma tudd sama bakkan ma tudd la ci sama bakkan.
Ku ma tudd ci bakkanam, ma tudd ko sama bakkan.
Ku ma tudd ci bakkanam ma tudd ko ci sama bakkan.
Kon lan mooy bakkanu Yàlla?
Kon lan mooy bakkanu Yàlla? Beneen laaj day génnaat foofu. Yaa oustaz, beneen laaj taxawaat na. Yàlla nee na boo ma tuddee ci sa bakkan ma tudd la ci sama bakkan. Lan mooy bakkanu Yàlla? Yaa oustaz, lan mooy bakkanu Yàlla? Macha Allah. Maa ngi leen di moytuloo sama bakkan. Beneen a ngi noonu. Maa ngi leen di moytuloo sama bakkan te Yàlla da lay tudd si bakkanam. Yaa oustaz, lan mooy bakkanu Yàlla? Ma oustaz, maam nit ki Yàlla nan la lay tuddee? Lii dañ ko war a leeral. Xoolal xale yu ndaw yi ngeen koy bindal, ñu dem bu subaa seen oustaz yi. Yàlla nee na fazkuruni azkurkum ca suratul Baqara. Tudd leen ma, ma tudd leen. Oustaz, Yàlla nu may tuddee ak ci ban làmmiñ la may tuddee ak ci ban pays lay taxaw tudd ma? Man it fan laay tuddee Yàlla ngir Yàlla mun maa tudd? Lii jox leen ko xale yëpp ñu laaj ko oustaz yi, ndax Alxuraan oustaz a koy firi ak muxaddam yi. Am na muxaddam yu ko mënta firi ak muxaddam yi ak ñi woote woo ak sëriñ ñi nga xam ne teel nañoo kaalawu ta demaguñ fenn, bëri nañ ci diine ji. Waaw, kaala yi dañu fa war a njëkkee ci ndigg yi, door a dem ci bopp yi. Waaye tey lii ñun ki ka leeral si ñun ba mu leer naññ, fi ñu tuddee Yàlla, Yàlla tudduñu, mooy Cheikh Ousmane Mbow moo ko leeral si ñun. Ndax ma leeral ko wala ma bàyyi ko noonu te continuer? Ah, gars yi nee na naa ko fa bàyyi. Yaa oustaz, yaa oustaz, liggéey si.
Bu déwénee buñ fi jaaraatee, xëy na fekk fii réponse yi. Waaye nag fan la la Yàlla di tuddee yaa oustaz, leeral la ko waa dëkk bi ba déwén incha Allah. Lii la ñuy àndeek sëriñ. Lënt lënt yi am ci Alquran, sëriñ bi daf la ko war a leeral. Dañoo jàng ci Cheikh Ousmane Mbow, mu jàngal nañu Cheikh Tidiane dafa wax ne: maa axwaja nnaas ila al aalimi aw ulama yunaqixuuna lahum kutubul fiq min at taxliiti al waqaa fiha. Cheikhu Tidiane daf ne nit ñi ñu ngi yittewoo di dem ci borom xam-xam bi ak borom xam-xam yi. Bisimilah, dugg si leen, dugg si leen, dugg si leen, dugg si leen, dugg si leen ci baas bi, dugg si leen ci baas bi. Mbir yi am na solo, dugg si leen bu baax. Beneen bi, Seexu Tijaan Serif radiyallahu anhu, Seexu Tijaan jàngal nañu ne ñu nit ñi ñu ngi yittewoo di dem ci borom xam-xam bi wala borom xam-xam yi ngir ñu leeralal leen jaxasoo yi am ci fiq yi nga xam ne gaa yi soppi dañ ko wala jaxasoo na wala yàq dañ ko ci fiq. Seexu Tijaan nee na nit ñi ñu ngi yittewoo di dem ci borom xam-xam yi ngir ñu leeralal leen loolu. Buñ taxawee foofu rek, dèjà Cheikh Ousmane Mbow dafa jël wax ji teg. Dégg ngeen tey ci benn jaamu Yàlla bu doon def interview ak Cheikh Ousmane Mbow, laaj ko lan mooy murabbi. Mu ne ko murabbi jamono bu ne kenn lay doon te mooy xalifa Yàlla bi, mooy ki yilif mboolem mbindeef yi. Kooku mooy centralu xam-xam, mboolem xam-xam yi ci moom la ne. Kon bu Cheikh Tidiane waxee na nit ñi ñu ngi yittewoo ngir dem ci borom xam-xam bi, Cheikh Ousmane Mbow na taxawal kan mooy borom xam-xam bi. Ñu ngi yittewoo pour dem ci borom xam-xam yi, taxawal ñan ñooy borom xam-xam yi. Cheikh Ousmane Mbow mu ne borom xam-xam bi mooy xalifa Yàlla bi, borom xam-xam yi mooy asxaab yi ànd ak ñoom. Te ci zaman bi tey borom xam-xam bi mooy Mawlana Cheikhul Xayri, borom xam-xam yi mooy ñi ànd ak Mawlana Cheikhul Xayri. Waaye nag maanaam wax ji Cheikhul Xayri da koo indi, Cheikh Ousmane Mbow nañu Cheikhul Xayri dafa firiwaat wax ji. Li ma ci gën a neex moo tax wax ji sax gars yi dañ ko war a mokkal, booy da ngeen ko war a mokkal wax ji parce que dafa garaaw. Cheikhul Xayri nga xam ne moom la ñuy xoolee jëmm ji Cheikh Ousmane Mbow. Cheikhul Xayri daf ne: wa hada alladi waqaa fi lfiq waqaa aydan fi lxaqiqati. Jaxasoo bi am ci fiq ba nga xam ne nit ñaa ngi yittewoo ngir dem ci borom xam-xam yi wala borom xam-xam yi ngir ñu leeral la leen ko, nee na jaxasoo yooyu moo am tey ci xaqiqa, ñi xam baxru xaqiqa. Cheikh Ousmane Mbow ne pourquoi mu wax xaqiqa, pourquoi waxul tariqa mu wax xaqiqa, pourquoi waxul ci maarifa mu wax xaqiqa? Cheikh Ousmane Mbow yaa dégg, waxul maarifa waaye xaqiqa la wax. Te bul fàtte Baay waxoon na la ne maqaama xaqiqa bi maqaama bu daasa la ci sirrul akbar, ndax mooy yàqal taalibe yu bëri. Nee na li anna maqaamuhu azimul garar, li anna gararahu ala al aqaid fa fihi ma yuhawwidu wa yunassiru wa yumajjisu. Moo tax sànq Cheikh Omar Masali bi mu laalee foofu ne képp kuñ gëmloo ne la yaa Yàlla nax nañ la, ma ne ko Cheikh Ousmane Mbow dolli na ci ne waaye nag na nga xamaale ne amoo sëriñ, parce que Baye daf ne maqaama bi danger na danger boo xam ne mën nga faa yegg si jaaree fa nekk nasaraan. Nasaraan mooy koo xam ne gëm na ne moom mooy Yàlla, wala gëm na ne lépp Yàlla la, wala gëm na ne sëriñam mooy Yàlla. Imagineel nga jël sa sëriñ teg ko gëm ne moom mooy Yàlla, nga xam ne lii bokkaale gënu koo rëy ci kaw suuf. Ñun bu ñuy wax dañuy wax pour ñëpp. Fii ci ëttu Baay Ñas, ëttu kër Baay Ñas gi nga xam ne ñun moom lañ ne fii la gën a bëree. Bu ñuy wax rek te Yàlla tax, fii la gën a bëree nit am sëriñ gëm ne sëriñam bii mooy Yàlla. Baay Ñas wax ne maqaama bi moo danger moo tax. Waaye nag ki Yàlla nar a dimbali bu yegsee ci maqaama bii, Baay mu ne fa fii fa li zalika saahibu laa yufarriqu bi seyqin Aarifin kaamil. Baay Ñas nee na ki nga xam ne Yàlla dimbali na ko ba mu yegg si maqaama fanaaw bii, nga xam ne sëriñ bi daf koy téye bëri moom ba mu jeex ci Yàlla. Bu amul sëriñ bu xam Yàlla, mat ci xam Yàlla, bu ko amul day des ci maqaama boobu, te bu ci deewee safara la jëm, ndax maqaama boobu du saxuwaay. Baay mu ne ku yegg si fii waroo tàqalikoog sëriñ bu xam Yàlla. Kan mooy sëriñ bu xam Yàlla tey si jamono? Waroo tàqalikoog sëriñ bu xam Yàlla, bu mat ci xam Yàlla, waroo tàqalikoog moom. Bu fekkee ne bëgg nga sa diine ji mucc, bëgg nga sa bopp, fekkee bëgg nga sa bopp. Am na ñoo xam ne nag tey si zamaan ñoom ñoo bëgg ku leen di nax. Dañ koy wax lu si bëri. Bëri na ñoo xam ne ñooy takk buum ci seen baat jox ko nit ne ko nax ma. Bëri na fi di takk buum ci sa baat jox ko nit ne ko nax ma. Imagine nga topp sëriñ boo xam ne leer na la ne kii moom xamut Yàlla, mënu laa yóbbu ci Yàlla. Maanaam oto la bu amul moteur. Boo duggee ci ab oto toog, yëg ne ak moteur newu ca, kersa bum la dab na nga laaj paas ba werse barxaam. Waa jaa ko wéy de. Boo duggee ci ab oto toog, nekk nga taalibe benn sëriñ, sëriñ bu mu mën ci doon nag ak ku mën di jóg, nekk nga taalibeem. Saa boo ñëwee xaala laahu xaala rasul, loolu ustaas yi mën nañ ko. Yaa ustaas, yow ustaas yi ñoo koy def. Xaala laahu xaala rasul baax na, waaye li ma la toppee mooy damaa bëgg a àgg ci Yàlla. Loolu laa la toppee. Sëriñ bi, yow li la fi taaj nit ñi di jokk ci yow mooy dañoo bëgg a dem ci Yàlla. Est-ce que am nga moteur? Cheikh Ousmane Mbow nee na oto yu am moteur bëriwut de. Oto bi nga dugg toog, est-ce que am na moteur? Boo demee ba yëg ne amul moteur, kersa bu mu la dab nee ko hee, delloo ma sama paas ma werse ko Baye Niass, ndax Baye Niass moom otoom am na moteur. Baye Niass moom dalay yeggale ci Yàlla. Dem ba nga yegg ci Yàlla, Baye jël wagon gi lonkat ko ci beneen saxaar. Saxaar ga da dem, saxaar ga di dem, saxaar ga di dem, saxaar ga di dem. Xam ngeen ne saxaar gaa ngi dem. Bëri na ñoo xam ne dugg nañ nag ci saxaar gi, dem ba ci benn pays bu ñuy wax pays Yàlla bi, ñu taxaw fa, seen paas jeex, ñu ne leen wàcc leen, parce que ñu moom saxaar gi du taxaw, day continuer. Boo amul paas boo xam ne da lay yeggale fa saxaar gi jëm, yow moom sa paas fu mu yem foofu lañ lay wàccee, taxawal, sa paas jeex na, nga wàcc. Parce que Cheikh Ousmane Mbow nee na Ibrahima Diouf moo ko wax. Ibrahima Diouf borom xikma la boo xam ne ci làmmiñu Seexu Tijaan la doon woyee te bàyyi ko wax. Ibrahima Diouf moo wax ne saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax, góorgóorlu leen.
Saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax, góorgóorlu leen teew fa gaar ba Seydi Bara Amma.
Ndeysaan, damaa yaakaaroon yaa ngi nelaw sax. Waaye saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax, góorgóorlu leen teew sa gaar ba. Léegi nag wagon bu xoomaat bëri salte du yëpp marchandise, mooy sëriñ boo xam ne yow mënoo yóbbu kenn ci Yàlla, ba pare nag toog toog kaalawu di rafet rafetlu, di yetti ay faas, di garaaw garaawlu, di xulli ay bët, comme ni ko Cheikh Ousmane Mbow di jàngale des fois ci yenn muxaddam yi nga xam ne dañuy kidnappé taalibe yi, di agressé taalibe yi, toog di rafet rafetlu, di garaaw garaawlu, di yéeme yéemelu, di téye ay dog, def ci ay bopp golo wala ay petaaw ak ay béjjén, ngir rek ñu ne sëriñ bi moom dafa garaaw, te nekk nag doo dara, doo tus, parce que mënoo yóbbu kenn ci Yàlla. Yow boo mënta yóbbu kenn ci Yàlla, ngir Yàlla sa kaala gi teggi ko te takku sa ndigg li te dem uti Yàlla. Léegi nag wagon bu salte, wagon bu xoomaat bëri salte du yëpp marchandise. Boo saltee xoomaat, yaa ngi am ay ayib, say ayib dañagul ci yow, say kiiraay daggagul, nooy yóbbee nit ci Yàlla? Nooy yóbbee nit ci Yàlla? Cheikh Ousmane Mbow mu ne ndax ñaari liir buñ nekkee ci biir néeg di jooy, kat mooy nax moroomam? Sëriñ bi liir la, yow liir nga, ngay nekk ci biir néeg di jooy, kuy nax moroomam? Ñaari liir moom kenn du nax sa moroom, jooy ba dee rek. Loola fay ne di jooy ba dee rek.
Jooy ba dee rek. Ñaari gumba yu ànd, kuy omat moromam? Yaa ngi gumba, ma gumba, kuy omat moromam? Dox ba dugg ci teen gi rek, fanaani belleer feneen, fanaani belleer fuy belleer nag. Léegi nag, est-ce que yow doo xelu, doo yeewu? Ki la mën a yóbbu ci Yàlla mooy ki nga xam ne la lay yóbbu ba ci Yàlla, ne la yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Lu jafe ba ci kër Baay Ñas, boo compté woon 1000 muxadam, 1000 muxadam yi, boo compté ay 10 personnes, bu fekkee ne sax mën nañ ko, bu fekkee sax mën nañ ko, boo compté woon 1000 muxadam, 900 yëpp moom dañuy wàcc, mënuñ ko. Te pourtant nag faydu bi looloo ko tax a jóg, faydu bi looloo ko tax a jóg, yóbbu la ba nga àgg ci Yàlla. Est-ce que yow ci mu bunt bi nga jaaree, est-ce que àgg nga ci Yàlla? Est-ce que àgg nga ci Yàlla? Bi ngay àggee ci Yàlla, noo def? Lan nga def Yàlla? Ndax yow yaay Yàlla wala lépp nga boole muy Yàlla? Boo ci def baaxul, boo ci def rek baaxul. Kon dañuy delluwaat ci ki nga xam ne dafa ñëw pour leeral, pour leeral lënt-lënt yi am ci xaqiiqa. Ta Seexul Xayri daf na nag ñun mucc nañ ci. Wa hada alladi huwa natabarra'u minhu. Mawlana Seexul Xayri nee na ñun jaxasoo yi am ci xaqiiqa, ñun mucc nañ ci, ñun dañ nañ ci. Kon est-ce que ku ci bëgg a dëñ, yow noo war a def? Ànd ak ci dëñ. Boo bëggee dëñ ci jaxasoo yi am ci xaqiiqa, noo war a def? Te nag jamono bii ñu toll moom, xam Yàlla mooy mbir mi de, xam Yàlla mooy mbir mi. Gars yi jàngale nañ fi léegi, ñi fi taxaw nee nañ mbir yi nekkul nga topp sëriñ pour dem àjjana de. Loolu moom boo ko bëggee, xadis ba nee na la boo liggéeyee sa yaay ba mu gërëm la, boo deewee dem àjjana. Say waajur bu ñu la gërëmee, boo deewee dem àjjana. Léegi nag ndax àjjana war nañ koo toppee sëriñ? Déedéet. Liñ ko war a toppee mooy mu yóbbu la ci Yàlla. Jamono bi nag foofu lañ toll, nit ñi dañoo war a dem ci Yàlla, dañoo war a yegg ci Yàlla. Yaa oustaz, maa ngi lay laajaat ba tey. Yaa oustaz, foo mënti ne, maa ngi lay laajaat ba tey. Fan ngay jaar ba àgg ci jëmm Yàlla ji? Jëmm Yàlla ji, jëmm Yàlla ji la wax. Ndax yonent bi ba tey, Alxuraan ci boppam jàngal nañu ne ba tey mu ngi leen di dénk ngeen ni muñ, ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla suba ak ngoon. Yuriduna, yuriduna wajhahu. Loolu lu muy firi, oustaz? Lu muy firi, oustaz? Yuriduna wajhahu, ngi soxla jëmmi Yàlla ji, jëmmi Yàlla ji nga soxla ko. Kon lii c'est obligatoire. Ah, lii yow da ngaa war a jóg dem sàkku ji koo xam ne da lay yóbbu ci jëmmi Yàlla ji. Ay sama yaay, ba nga commencé jaamu Yàlla ba léegi, est-ce que yegg nga si jëmmi Yàlla ji? Yaay booy, bëgg naa nga yegg ci Yàlla. Sama yaay ji, ku baax nga, yaa ngi jaamu Yàlla, mais fexeel yegg ci jëmmu Yàlla ji. Papa, ah, jaamu Yàlla baax na lool, mais am na lu ko gën a màgg. Fexeel nga yegg ci jëmmi Yàlla ji, fexeel nga am Yàlla. Grande sœur, petite sœur, grand frère, petit frère, fexe leen yegg ci jëmmi Yàlla ji. Mooy mbir mi de, mooy mbir mi de. Njëriñ li fii la ne. Kon ñun ñëw bi ñëw fii du dara lu dul bëgg leen présenter seen njëriñ, présenter jaamu Yàlla yi seen njëriñ moo ñu fi tax a ñëw. Gis ngeen man ni may waxee nii, li may wax nii, xam ngeen ne du ay du como moo koy wax. Man du ma ustaas, man du ma ustaas, waaye xam naa lu ustaas yi xamul. Dèjà rek fazkuruni azkurukum, man moom leer na ci man naññ te du ma ustaas. Kon yaa ustaas, ah, yaa ustaas, luy sa problème? Looy rëy? Ah, sëñ président, yaa ustaas, luy problème am? Yow jàng nga, mokkal nga alxuraan, macha Allah, jërëjëf, mais est-ce que mbir yi leer na? Est-ce que mbir yi leer na ci yow? Ah, intellectuel, ana intellectuel yi? Est-ce que yow yaa ngi tudd Yàlla? Boo tuddee Yàlla, est-ce que Yàlla ngay tudd? Man damaa bëgg xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy jàngi si daara ja, boo leen demee ngeen laaj ko sëñ daara yi, parce que lii njëriñ la. Dégg ngeen, lii njëriñ la. Boo leen demee ngeen laaj ko, parce que lii Yàlla moo ko wax, te waxu Yàlla moom gongo. Man damaa xamul sax wax ji, maanaam waxi Yàlla bi su ma ko mënoon a firi ci làkk yi ngeen dégg, maanaam waa Saawa ban làkk lañ dégg?
Ah, pël. Waaye soo ay, est-ce que doon ko wax ci pël? Yàlla nee na tudd leen ma, ma tudd leen. Waaye sëñ bi xola, bu subaa firi ko gaa yëpp ci pël. Nee na waa ji loolu la wax, nee na Yàlla ma wax ci Alxuraan ca sóoratul Baqara, tudd leen ma, ma tudd leen. Den boo leen demee ci oustaz, nee ko oustaz, Yàlla nee na tudd leen ma, ma tudd leen. Nan la ñuy tuddee Yàlla, Yàlla tudd ñu? Lii mooy xam-xam. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di présenté jaamu Yàlla yëpp seen njëriñ. Ah, Zeyda Aïda. Kon Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw ngir jëriñ jaamu Yàlla yi, parce que wax na ne fii mbokk mi tëjee sànq, toolab faydu yaatu na, waaye du tee ma am ci waar. Feeñal njëriñ doy noo dund. Wax na ne daf ko tënk ci faydu rek, waaye diina ji yëpp la, diina ji yëpp, diina ji yëpp, parce que li lënt ci diina ji mu war koo leeral dafa bëri. Ñi teew tey sa kër Oustaz Barham mii, xam nañ ne la mu fa tuur ci xam-xam, sëriñ bu nangoo toog ni ay nit toog di la laaj ci xam-xam, xam ngeen ne si jamono bi yombul de. Benn mbokk wax na ko fi sànq, sëriñ yu bëri koo ci laaj taalibe yu dóor la, parce que dañuy xam ne yaa ngi xawi sutura sëriñ bi, parce que sëriñ yu bëri dañoo teel a kaalawu waaye jànguñ moom. Gis ngeen aaya bii sax, faskuruni askurkum, yaa oustaz, am na su ñoo xam ne ba leen ko laajee mënuñ koo firi, te nee nañ ay sëriñ lañ dèjà, te mënuñ koo firi, te yaa ngi war a leeralal lii taalibe yi, lii yaa ko war a leeral si taalibe yi, waaye am na ñoo xam ne mënuñ koo sax firi.
Cheikh bi, lu ci gën a garaaw, Yàlla dafa ni boo nekkee yow kenn di ma tudd, ma nekk man kenn di la tudd. Ngeen nekkee ci mbooloo, ma nit ñi seen mbooloo bu gën seen mbooloo bi, ñu nit ñu toog di leen tudd seen mbooloo bi.
Allahu akbar.
Loolu la fa continuer ci kanam.
Loolu la ko waxaat ci kanam.
Waaw, wax ju garaaw la fay wax kay. Li ngay wax nii. Wax ju garaaw nga fi wax.
Waaye wax ju yéeme la, sëñ bi. Moo tax dama bëgg oustaz yi jël ko tempo tempo, def ko ay xutba si jumaa yi. Parce que incha Allah, ci kàttanu Yàlla, déwén bu soobee Yàlla, bu ñu fi ñëwaatee, bu Cheikh Ousmane Mbow toogee, oustaz yi war nañoo jël micro. Oustaz yi dëkk bi war nañoo jël micro yi leeral lii. Ne comme que yéen a fi laajoon nangam daaw, léegi nag dañoo war a pare nag pour tontu ko. Waaw, def ci ay fatwa. Balaa ñuy ñëw nag, bëgg nañ mu leer si waa dëkk bi. Bu fekkee ne nag mënta leer si gaa yi, ah, ñu ngi leen di renvoyer ci oustaz, yaa oustaz Barham. Ah, bu ci gaa yi gagee rek nga dimbali leen. Faskuruni askurkum. Waskuru li wala takfurun. Faskuruni askurkum. Booy, mokk leen ko. Faskuruni askurkum. Faskuruni askurkum. Yomb na. Faskuruni askurkum. Mokkal leen ko. Mbir mi lii la. Lii la ñuy ànd ak sëriñ. Kon sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Nekkoon nañ ci yeneen muxaddam, wër nañ ba tas. Jaar nañ ci sëriñ yu bari. Ni mu ñu dalee, noonu la dalee yaa oustaz Barham mii. Jaar na ci ay muxaddam yu bari. Loolu yëpp nag li ko waral, gis nga, nit dafa war a bëgg Yàlla, nit dafa war a bëgg Yàlla, yittewoo Yàlla. Gis nga, waroo nekk ci benn muxaddam, xam ne kii da lay nax, ba pare nga naan da ngay sàmm ay kóllëre. Kóllëre mooy lan? Sàmmal kóllëre gi nga faslanteeg Yàlla. Loolu mooy kóllëre. Loolu mooy kóllëre gi dëgg. Fu ñu mënti dem, buñ neexee dañ koy waxtaanee. Waaye am na yenn xam-xam yoo xam ne gars yi xam nañ ko, sañu ñoo toog taxaw fii di ko wax de. Waaw, sañoo koo wax, parce que boo gëmee ne mahjoob yi, maanaam ñi nga xam ne tarbiya wu ñu yegg ci Yàlla, léegi buñ deewee ay xar la ñuy doon, te pourtant am na amaana sa papa dee na te tarbiyawul woon. Est-ce que du xar kon? Parce que wax yooyu moom doo ko waxtaanee fii. Nga gëm ay affaire tëjëliyaat, nga gëm ne mbir yi ay tëb di dal la, ay fecc, te loolu bàyyi da koo tere, te xam nga ne lii moom munoo indi benn argument bu ko dëggal. Ay tëgg ak ay fecc bokkul ci faydu bi de. Yooyu tamit dafa bokk ci mission wu Cheikh Ousmane Mbow, xamal nit ñi ne lii bokku ci. Ñiy wax ne lépp Yàlla la ngir mën a fowee xale yu jigéen ñi, wala tamit mën see toppee seen bànneexu bakkan, lépp Yàlla la. Loolu it Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw pour xamal nit ñi ne lii bokku ci, lii bokku ci. Ak wootekat yi fi ne di woote dañoo doon yonent bi te duñ dara, duñ tus, ay nit mbooloo topp leen te duñ dara. Dafa ñëw moom it ngir leeral nit ñi ne ñii dañuy woote waaye duñ dara, lu ñuy woote du dëgg. Kon ba tey fañ tijjee woon rek, dafa ñëw ngir présenter njëriñ. Dañ leen di présenter seen njëriñ. Njëriñ li nag, ñu ngi sàkku képp ku nekk fii ci mbooloo mi, ngalawaay, njëriñ li bum la raw, njëriñ li bum la raw.
Bul rëy, noo mënti yem, am na ku la mag ku nekk ci xadara bi ngir sàkku njëriñ. Oustaz Barham mii jàng na lool, macha Allah. Yaa oustaz, loo jàng-jàng, oustaz mii moo la gën a jàng. Lu ko tax a topp Cheikh Ousmane Mbow du jàng. Mbir yi li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi dend ak yéen. Bu leen xañaan, laaji leen ko Seydi Barham. Jàng taxut a xam de. Xam ngeen ne fazkuruni askurukum, jàng taxul nga xam ko de. Di xam Yàlla nu mu lay tuddee, nga nekk fi, Yàlla nekk fi, Yàlla di la tudd, ngay jàkkaarloo moom, Yàlla di la tudd, jàng taxul nga xam ko. Muxaddam yii yëpp ci yeneeni muxaddam lañ jugee, si yeneeni kuréel lañ bàyyeekoo ñëw ci xadara bi. Ay taalibe yoo xam ne jaar nañ ci yeneen muqaddam, dugg yëpp lu ñu xam ci moom lañ ko xamee. Lañ xamoon ci yeneen muqaddam yi, loolu du dara. Yi ma fi waxoon sànq la rek, ay boo deewee xar ngay nekk ak boo nekkee, boo deewee bëy ngay nekk, yooyu lañ fa xamoon. Ay tëjëliyaat yooyu rek lañ fa xamoon. Ak tamit nga dajale kawnu bi yëpp moo Yàlla. Am na si ñoo xam ne sax dem nañ bare, maanaam tey ñi nga xam ne xamuñ Yàlla, ñooñu ñoo nekk safara. Ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla, ñoom ñoo nekk àjjana. Yaa ngi dégg? Maanaam lii, xam nga ne lii dafa xeebu sax, nga jël jéem a jël àjjana ak safara rek la ko ci àdduna bi pour rek weddi ay alaaxira ak yooyu. Lii Alquran ak sunna daf koo bañ. Te Cheikh Ousmane Mbow lépp lu mu lay wax nag da koy teg ci Alquran ak sunna. Bu dee ne la gis Yàlla, da koy teg ci Alquran ak sunna ba sa xel mi nangu ko, génne la ay aaya Alquran, génne la ay xadis, ne la gis Yàlla lu wér la, xam Yàlla lu wér la, toog Yàlla toog lu wér la, génne la ko ci Alquran ak xadis. Kon kii naxul kenn, ñu ngi leen koy présenté jaamu Yàlla yëpp. Yaa imam, ñu ngi kontaan si yow, macha Allah, dalal bi am na solo. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla barkeel la dëkk bi, yàlla na Yàlla naatal ko, yàlla na Yàlla def fi ay jaamu Yàlla xaqan, ay taaliba Cheikhul Xayri xaqan, parce que Cheikh ëttu Mawlana Cheikhul Xayri foofu ngay ñëw gis Yàlla, Yàlla ne Yàllaa ngi nii, yaa ngi nii. Loolu moom ci ëttu Mawlana Cheikhul Xayri rek la am. Ak adduna bi lu muy yaatu yaatu nag, ci ëttu Mawlana Cheikhul Xayri rek la am. Ndax moom moo ko wax, moom moo ko woote, moom mooy borom maarifatu billah, xam Yàlla. Xam Yàlla nag, yooyu yëpp ci biir xam Yàlla la ne. Kon sëriñ bi, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa barke, yàlla nañ dee ci taqoog yow, Yàlla bu ñu yàqu te bu ñu yàqu la, Yàlla bu ñu rikkeeku, yàlla nañu Yàlla rey ci sa keppaar, yàlla nañu Yàlla dekkal ci sa keppaar, yàlla nañuy dëkkaale la yow ca aljana bi barakati Mawlana Cheikhul Xayri. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayri, ñu ngi jéglu bu baax si kàddu yi.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Cheikh Ibrahima Soxna, ñu ngi lay gërëm di la sant ci xam-xam yi fi wàccee. Lii la Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon rek: inni la ara sinnan qaydan, man gisuma ndax ndaw dina tënku nit. Kon tey ku gis jotaay ki gis jamaa Seyrul Abad ak âge yi gaay yi di am taxaw fii di génnee xam-xam bi, kon ñii tënku wuñ, xaaruñu bañ ne dañuy màgg pour uti xam-xam. Dañoo jël seen dund yëpp def ko xam-xam, dañoo jël seen dund yëpp def ko Yàlla. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, ndax lii mooy Seyrul Abad. Mission bi fii lay dox. Baay Ñas lu waxoon: wala budda min taxril manakin allati taqwa fil iqwal, nañu soppi lu ci sib si taalibe yi. Kon lii mooy résumé Seyrul Abad. Kon ñu ngi si sant Yàlla bu baax, ba pare di jox beneen jaamu Yàlla boo xam ne mag la si ñun, sëriñ la si ñun, ñu fekk ko fii si jamaa bi muy doxal doxalin boo xam ne mu nekk royukaay si ñun, mooy Cheikh Touré, nekk koo xam ne ku sës la si sëriñ bi ci xam-xamam, ci jukkoom, ci doxalinam, mu nekk royukaay si jamaa bi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, taxawaay bi yàlla na sax ci ron Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko. Moom la ñuy jox kàddu yi ñu déglu ko. Bisimilah, Cheikh Touré.
الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار، بشر الوجود، مركز الأسرار، سر الشؤون، مجموع الأنوار. الحمد لله الذي تقدس في غيب الهاهوت، المتجلي بأسمائه وصفاته في حضرة اللاهوت، وأنواره في حضرة الملكوت، وأسراره في حضرة الملكوت، وأنواره في حضرة الجبروت، وأسراره في حضرة الملكوت، وأجرام التشكيلات في حضرة الناسوت. قال الشيخ إبراهيم: سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة خرجنا بها والفضل للمتقدم.
Wa radiyallahu wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa radiyallahu an waarisi sirrihi bi itlaaqi. Qaala Cheikh Ibrahim ده تلك التلول بني ربابي إلى قتم وكتم فتح الباب وإلى شيخ تجاني أقي المسايا لباب لب ينمى للباب مولانا أبو العباس التجاني رضي الله عن وارث شريحما بالإطلاق صاحب الفيدة التجاني كاشف الألباس جبر الكسر مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي. ورضا التام عن مرتبتهم بالإطلاق هيكل الأسرار سيد العارفين والملك فيهم وارث المصطفى العلي العظيم ختم الحضارات والمريد أصدق مولانا Cheikh Ibnul Xayri Aboubacar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bii. Képp ku toog ci jotaay bii, dëgg-dëgg war nga sant Yàlla. Ndax lu tax mooy jotaay la ci biir jotaay, jotaay boo xam ne jëmm ju tedd ji muy Cheikh Ousmane Mbow mu ngi teew ak àndandooram yu tedd yii. Dëgg-dëgg jotaay bu màgg la, ak kilifa yu tedd yi ñu fi fekk. Dëgg-dëgg jotaay bu tedd la, jotaay bu màgg la boo xam ne Yàllay kese la. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkel, ngay ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay ci zaahir ak ci baatin. Di nuyu imaam, di nuyu borom dëkk, di ndokkeel ñi fi wax ñépp, waaye di ci jiital Cheikh Abdou Karim Dem nga xam ne moo toog ci dëkk bi, waaye di ndokkeel Seydi Barham mi nga xam ne luy njaag mooy njaag. Seydi Barham, jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci ngan gi. Bi ma waxee keroog ngan gi na ma sëriñ bi daf may gane si, na naa ko bu tool yi di booy sax nañ ñëw si ngan gi bu soobee Yàlla. Ñu ngi nekk sax Saalum di bay, waaye na naa ko su tool yi di booy, incha Allah, comme suñ bakkan mu ngi ko fekkee dañ teewee si ngan gi, ndax dafa nekk ku baax, ku màgg, ku rëy si ñun, koo xam ne nii daraay triche amul. Moom su wax naa sëriñ bi ne naa ko Seydi Barham dama ko bëgg te Yàlla tax. Sëriñ baa ngi nii toog. Lu tax noonu kasaalika mbooleem mbokki taalibe yi, sëriñ bi ñun sëriñ ëbët dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla moo ñuy tànnal ay toppe. Tey mbokkam muy Seydou Ndiaye kasalik, Cheikh Abdou Karim Dem kasalik. Wax naa ko benn waay mun noo fan ngeen jëm, mën a ko sëriñ bi mooy gën a ji Seydi Barham dëpp jaar dëkku Cheikh Abdou Karim defal conférence. Conférence bi Cheikh Seydi Barham mii moo ko daan def, te ku nekk xam ne ne mate na ko. Yaru sëriñ bi la. Gannaaw bi mu jàngee lim jàng yépp, dafa def jawlu di sàkku rawdul maarif, di sàkku maarif comme ni nga xam moom la ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu defee woon. Sëriñ bi wax na ko, nit ñi dañ jàpp ne ku jàng ba pare da nga war a dem toog rek nekk sëriñ. Déedéet, jàng nga li ñuy jàng ci téere yi, waaye nag am na xam-xam boo xam ne dënn ak dënn moo koy maye. Su ma juumut, Ibnu Yasid, Abu Yasid Bustaani moo ko waxoon borom xam-xam yi jamono ne: aqastum ilmakum min ulamaai rusumi hayyin min al hayyi wa aqasna ilmina min al hayyi allasi laa yamut. Mu ne seen xam-xam yi leen ko jàpp ci xam-xamu mbind yii nga xam ne dafa dee bay ko si lu dee.
Man ma jëlee sama xam-xam ci Yàlla mi nga xamante ni dafay dund te du dee. Wa tawakkal alal hayyi allazi laa yamuutu. Dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax lu tax mbokk mi wax na ko, Cheikh Ousmane Mbow tey ku fekk tey dalal biñ ko dalal ci Mboro, mbooleem borom xam-xam yi toog foofu ñëpp dañ génn ne ñoom dañoo waaru ci sëriñ bi. Sëriñ boo xam ne bi ngay dugg ci dëkk bi 3 heures jot si na presque, nga yegg si ñu ne la jàng neen kaamil bi kat. Dégg leen li ma wax bu baax pour ngeen xam ki ñu àndal nii ku toog kan la. Xeg si nga ci dëkk bi, dugg ci kër gi, salaamaaleykum, ñu ne la bismillah, tafadal, da ngay noppalu wala? Mu ne lan mooy programme bi? Seydi Ibrahima na ko jàng nañ kaamel, bëgg nañ nga xatmu ko. Am ne ngojo boo xam ne mu ngi fii, bëgg neen nga am ak moom waxtaan. Mu ne bismillah, ne yegg ci saal bi. Ñu yegg ci saal bi, mu toog, mu ne lan lañ fiy njëkkee? Kanaa kay ku rajo di dalal, kanaa war nañ laa wax ne la war nañ laa dalal avant ngay ñëw, war nañ laa wax ne la lii ak lii ak lii war nañ la see laaj, nga bind ko. Kanaa loolu lañ mindi wala? Ah, mu ne ko lan la ñuy njëkkee? Seydi Ibrahima ne xaaral ma xoo waa ji mu ñëw, gaa yi di sigaraale. Lii nettali la boo xam ne nii ñu ko fekkee wutoon lañ koy nettali, ndax nettali dana jëriñ, fàttali la. Seydi Ibrahima woo waa ji ne ko sëriñ bi ne ngeen ñëw ngeen commencé kon. Mu ne ko xaaral ko ma bind man lu ma ko war a laaj. Waa jaa ngi sa biti di bind di, mu ne kon ñu tëj kaamel bi. Sëriñ bi di tëj kaamel bi, di jàng xatmu bi. Bi muy jàng xatmu bi bay pare, waa ji ñëw toog ak lim ko war a laaj, laaj yu terre à terre yoo xam ne nii kiñ ko laajoon na la fii ak weer le 12 bii di ñëw, kaay nga leeral la ñu point yi. Billaahi li si laa ilaaha illaa huwa doo ko leeral. Billaahi du loo xam ne nii, ndax dafa nekk loo xam ne lu tumaranke la si faydu, lu tumaranke si diine jii ñu nekk, lu tumaranke si tariqa bii ñu nekk. Ma ne jullit ñëpp am nañ problème. Képp koo xam ne nii amoo benn problème ci Yàlla, billaahi li si laa ilaaha illaa huwa sa xol bi dundaloo ko ci Yàlla. Dama ne taalibe Cheikh Tidiane yëpp am nañ problème ci tariqa Tidiane. Lu tax ma ne jullit ñi am nañ problème ci Yàlla? Mooy Yàlla ñaata aaya ngay jàng yoo xam ne nii xamoo lu muy wax, wala danga ko fa war a teg rek, wallaahu axlamu bi ba kañ. Alquran yi ba ko Yàlla wàccee pour ñu xam ko la, pour ñu xam ko. Sanurihim ayatina fil afaq mooy lan? Wa fii mooy lan? Ak yan gox la yan? Wala suñ gox yii kese la ngay moom nga xam. Léegi kon sa bopp moom lan la? Déggal Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim mi nga xamante ni waxam dafay composé ak alquran. Cheikh Ibrahima lan la wax? Tuddi uliyal afaq. Kan la Cheikh Ibrahima di wax ne ko leeralal ma afaq yi? Moo tax adara bii adara tànneel la, tànneef la. Billahi li si laa ilaaha illaa huwa. Tuddi uliyal afaq hatta ka annani uzaayidul xaybul xaybi doona nuxaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ma afaq yi, ban yonentu la? Jaxaltu ko yaa xayral anaami la wala kan la? Wala raaytu rasulullahi nassa bi annani safin loo fil kainaati. Kan la? Kanaa kuy leeralal bàyyi afaaxi, kanaa kooku duut ko fàddu. Léegi nii nag bàyyi bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ma afaax, ana taalee bàyyi ñoom amuñ cër si afaax yi wala amuñ cër si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane toog na ne, Cheikh Tidiane Chérif ne ne siru indi fi baytin lahu xuliqat daahat mafaatihu wal baabu maqfuulu. Mbóot mu nekk si man dafa nekk si néeg boo xam ne dañ koo tëj, caabi bi réer, te néeg bi ñu ngi ko tëj. Yow mu ne bëgg ngaa jot secret Cheikh Tidiane, est-ce que waroo wër caabi ji? Ibou Diouf lan la wax? Bay du gëmal gën madd Lu réer caabi siru yaa ngi jébbal. Busraaya xostu lasi qad xassa mudarako xassa imaamu Tijaani sirtu amlikuhu. Kon dañuy laayante biir mbokk yi. Yow mi xam ne ñëwagoo si tariqa Tijaan, maa ngi lay woo si tariqa Tijaan. Comme nu mbokk yi wax sànq rek, ñin dañuy nekk si géej goo xam ne nii géeju itlaax la, dañuy tourner fu ñu neex, tënkuñu fenn, fenn tënkuñu fa. Ñi ngi lay woo si tariqa Tijaan ndax sa njëriñ fa. Jàpp tariqa Tijaan nag du jàpp ko rek ak sa tariqa ak satan, waaye laa Tijaan yoona. Su fekkee jàppoo tariqa Tijaan pour dem ci Yàlla, Cheikh Ibrahima Niass ne jàpp nga Tijaan, jàpp ko rek ne jàpp naa tariqa Tijaan, waaye doo Tijaan. Bàyyi xaayale tariqa Tijaan ñooñ tariqa si juróom pàcc. Am na koo xam ne Baay Ñas moom ne ku mu jigéen moom amul góor, gëlëm gu jigéen amul ko góor. Si gàttal rek, si tënk. Léegi nooy def ak yow mu bëgg mbootam Cheikh Tidiane, yow mi nga xam ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga? Cheikh Ibrahima Niass lan la wax? Fa faada minni durul mahaani. Léegi lan mooy durul mahaani? Doona taamuli wala lan mooy loolu? Durul mahaani yooyu bëbbee si Cheikh Ibrahima Niass, bàyyi li bëbbee si Cheikh Tidiane, moom la taalibe Cheikh Ibrahima Niass ñi nga xam. Bu boobaa, su boobaa dëgg-dëgg si ngay nangu ne Yàlla ngay maye ba léegi nag. Si nga kii, wallahi ñëpp a ko war a ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Dafa am benn waay, xam naa foofu la ñuy tëjee. Fan yee daf ma woo, du taalibe sëriñ bi de, billahi li si laa ilaaha illaa huwa. Vocal la ma yónnee na ma: "Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaara. Ana awakaawu lislaam bi? Ana awakaawu diine ji? Ana awakaawu tariqa bi? Ana awakaawu faydu bi?" Vocal bi, bu ngeen bëggee ma taal ko léegi ngeen déglu ko. Du taalibe sëriñ bi, waaye Yàlla moo ubbi basiiram. Ma dajee moom mit na Cheikh Ibrahima Laylatul Qadr, mu ne ma: "Wallahi ku du Cheikh Ousmane man ma laa déglu." Mu ne ma: "Ku du Cheikh Ousmane Mbow man ma laa déglu. Kii boo fréquenté moom, wallahi naa si mi keneen ku dul moom danga ko suur." C'est que lu tax mooy ruuxu moom Yàlla rek la bëgg, Yàlla kese la bëgg. Léegi nag su fekkee am na ku ko jox Yàlla, dëgg-dëgg du xemem tàqali ko moom. Ñi ngi ndokkeel suñu mbokk mutu moo baax di suñu àndandoor bu yàgg, muy Seydi Cheikh Aliou Seck, nga xam ne sa Medina Cheikh Ibrahim nañ fa nekkoon, mbiri métti lool lool. Ñun foofu lañ doon ànd ak sëriñ bi. Wallahi boobu lañu sëriñ bi jommal. Sëriñ nga Cheikh Ousmane, képp kuy def defle, billahi li si laa ilaaha illaa huwa, ma ne lu waa ji wax rek, dugal YouTube rek. Te boo paree nag, bu xool fii mbir mi nekk, déedéet, xoolal Yàlla mi nga bëgg. Su fekkee mbëggeel gi wér na la, law kaana hubbuka saadiqan la ataxtahu.
Loolu Cheikh Tidiane wax. Soo ko defee nga ñëw si Cheikh Ousmane, at yoo mën a am nag dencal, loo mën a jàng dencal, nga xam ne boo ñëwee fii da nga fa fekk xam-xam boo xam ne mosoo ko dégg ci kaw suuf. Njàng muy jee borom muy fudd mel ni boobu jàng noonu la, gëm leen. Cheikh Abdoulaye Soxna wax na ko, am na ñoo xam ne wallaahi xam-xam rek moo leen téye, moo leen téye. Dangaa gis koo xam ne daf naan xam naa ne Cheikh Ousmane li muy wootee dëgg la, waaye man daal yaakaar naa léegi daal yow yaay kan? Yow yaay kan? Sëriñ bi wallahi kontaan nañ trop. Ñu ngi ñaan Yàlla ni ñu ko teewee ren, yal nañ ko bokk teewee déwén. Yal na Yàlla defal ñu tawféex, may ñu nopp déglu. Sëriñ bi sonn na lool. Démb dafa sikar adara, waxtaan waxtaan ba ñuy yaakaar ne sëriñ bi commencé sikar, daanaka nelawut. Bi ñu ñëw ci yoon bi dafa ne man de gëmantu naa, bu ma yeggee bëgg naa tëdd nelaw. Ñu yegg si programme yooyu taxaw si kanamam, mu nekk fa di waxtaan. Bi mu paree, oustaz na ma est-ce que sëriñ bi du toog noppalu? Am ñu koy ziyaare muy waxtaan ak ñoom, am ñu muy eesal seen tariqa ak yooyu. Ma ne ko seen nga sëriñ bi waxtaan nit ci Yàlla moo ko gënal lekk, moo ko gënal naan, tant que mu ngi koy am du nelaw. Te gis ngeen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoom ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si jamaa bi, kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen liggéey bi rafet na, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na màgg jëm si kanam, incha Allah. Kon sans plus tarder, ñu bañ a guddal, ñu jox sëriñ bi Oustaz Barham Diaw, incha Allah, mu jublu ci waxtaan bi.
Kuy xamle Yàlla, kuy gindi jaam ñi, kuy gindi jaam ñi, Baay kuy borom faydu, Baay Allah, Allahu, la ilaha illallah, Baay Allah, Allahu, la ilaha illallah, Allah, Allahu, la ilaha illallah, Allah, Allahu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuy borom faydu, kuy xamle Yàlla, kuy gindi jaam ñi, kuy gindi jaam ñi, kuy gindi jaam ñi, Baay kuy xamle Yàlla, Baay Allah, Allahu, la ilaha illallah.
Alhamdulillah. الحمد لله الخالق البارئ، نحمده جل على الآلاء بحمد من في الأرض والسماء، وهو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لا يحويه الزمان ولا مكان، وهو بكل شيء محيط. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، ليس كمثله شيء. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فهدانا من الضلالة وأنقذنا من العمى، والحمد لله. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الهادي وعلى من تجمعت به مكارم أهل الوجود. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di jagleel ay nuyu yu sell ak ay ziar yu sell ci taaru jotaay bi, ki nga xam ne mooy ki waral lii yëpp, di suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ousmane Mbow, muy ku baax lool, nekk nit Yàlla lool, nekk itam nitu aljana. Li Sufyaan ki di wax ne min xisaali ahli aljanna arba: wajhun munbasitun wa lisaanun latif wa qalbun rahim wa yadun mu'tiya. Ñeenti Sufyaan yi mooy melokaani waa aljana. Ku mu nekk ci yow rek nitu aljana nga. Te wallahi xam ngeen ne ñeenti yëpp daje na ci moom.
Dëgg la de.
Doon taalibeem taxul ñu wax ko. Doon doomam di doon surgaam taxul ñu wax loolu. Kon waxuñ ko ci par parloo, waaye lu seede ci moom la. Ñeenti yi ñu wax ne mooy melokaanu nitu aljana.
Bi njëkk mooy wajhun munbasit, kanam gu fireeku boo xam ne soo ko xoolee xam ne kii nit Yàlla la. Unzuru ila wajhihi lmunbasit, ila wajhihi lkarimi lmunbasit. Nit Yàlla la shakka dafay am jamalul wajh, dafay am taaru xar kanam, parce que inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Yàlla ku taaru la, moo tax mu bugg lu rafet. Yàlla ku rafet la, moo tax mu bugg lu rafet. Moo tax amul benn ndaw Yàlla bu ñaaw, amut. Yonent bu Yàlla mos a yónni dafa rafet. Lay tegtale ci loolu mooy ki gën ci ñi Yàlla yónni moo gën a ëpp ñëpp taar. Ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp. Kon ñi Yàlla yónni ñoo ëpp taar. Ka mag ca ñañ yónni nag, kay seen imaam ëpp ca taar. Kon Yàlla ku taaru la, te fu mbóotam nekk taaru bu dafay feeñ, même bu xar kanam nga ñaaw sa du feeñ, parce que taaru leeru Yàlla boobu mooy taaral xar kanam nga. Xataa baa ngi sax mu ngi nettali di wax ne yonent Yàlla Muhammad daan wax ne bu ngeen dee yónnee ci man ndaw, wala bu ngeen dee yónnee ci ndaw, na ngeen taamu ku rafet ngeen yónni ko. Na ngeen taamu ku rafet kanam ngeen yónni ko, ndax kanam gi dana yaakaar lu te buy gàntu itam du gàntu ak ñàkk teggin. Kon jamal waji dafa am solo. Kon benn ci melokaan yooyu muy wajhul munbasit, kanam gu fireeku gu tàlleeku. Benn bi mooy wa lisaanul latif, xal lamiñ bu ñëwante, lamiñ boo xam ne gàddu gu yiw gu teey la, mu la jox xam-xam bi ndànk-ndànk, du xaaju, du yuuxu, du tëb di dal, du ko def. Parce que des fois nit def bu fekkee dafay tricher, dafa am njub la lu muy wax te wéru, mu bëgg koo bluffé ak wax ju xumb ji. Xataa imam Shafii fekk na ñaari waay, bett na ñaari waay ñuy werante, fekk ñaari waay ñuy werante benn masala, mu ne tëll dugg. Ku ñaan Ahmad bëgg a tëb rek commencé wax, mu ne ko dalal, yow yaa newul ci dëgg. Mu ne ko loo xamee loolu, noo ko xamee? Yow xamoo si ci ban qadiya la ñuy waxtaan, noo mën a xamee ne maa newul ci dëgg? Mu ne ko sa wax ci dama gis sa baat moo gën a kowe, sa wax ju kowe ji di xumbal sa baat, sa kàddu gu kowe gi da nga nekkul ci dëgg nag, bëgg koo mottalee kàddu gu xumb gi. Kon nit ñàkk a nekk ci dëgg dana tax suy wax muy bëlëfee kàddu gi ngir lan? Parce que xam-xam bu nekkee ci yow da nga koy joxe benn par benn. Xataa yonent Muhammad waxoon nañ ne ku teeyoon ci wax la, xataa daana wax wax sa di ko répété man ñetti yoon balaa muy jàll, parce que ku teeyoon ci kàddu la. Cheikh Tidiane noonu, Cheikh Ibrahim, ñun sax Yàlla dogal na ba Yàlla may nañu ba ñu fekkee kàddoom ba dégg ko. Kon lisaanu latif, kàddu goo xam ne kàddu gu ñëwante dafay nekk ci nitu Yàlla. Wa qalbun rahim, xol bu am yërmande, xol bu am yërmande. Te yërmande moo waral mu déplacé wu dëkk ak dëkk, ànd ak dem. Wallahi xadra lam fa def, boole ci nelaw, dugg ci oto, xëy ñëw fi, waroon noppalu, noppalu, ñëw directement ci programme bi, comme ni ko Baye Cheikh Touré waxee léegi. Bi mu ñëwee ne ko est-ce que doo dugg noppalu? Mu ma léegi ana ki war a def interview ndax newu fi. Ma ne ko jàngoon nañ xatmu bi ba waroon ko jàngoon nañ tam ba waroon def xatmu bi, wala ko ndax duñ la bàyyi nga nopp ba ci kanam nga doog ko jàng. Muy léegi nañ ko def léegi. Mu xaawee lañ bëggoon njëkk a def interview bi, lañ bëggoon njëkk a def, lañ bëggoon njëkk a def. Nekk boobu ki war def interview moom sax pare. Jotaay bu mu fekkee bu mu toog, lu xale ja bëri bëri du ko yóbbaale, dafay joxe te du sa calcul la muy joxe, day sa xel génne joxe. Li may waxoon ne salaamun ala daari bi duuri duruusi, salaamun ala al mu'ti bi duuri maqiis. Wala noonu bàyyi mu ne jàmm Yàlla ci waa ji jàng te waa ji xam te jàngut. Salaamun ala daari bi duuri duruusi, jàmm Yàlla ci waa ji jàng, ci waa ji xam te jàngut. Bàyyi mu mën a waa ji xam te jàngut. Xam nga xam-xam mooy la rek, mais njàng bi mooy Yàlla ca yóbbu. Yàlla daa jël xam-xam yéen ngay wax ko benn yoon, jaaru ci mooy yi ñu yóbbu ci xam-xam ni moom jaaru ca. Ñun xam-xam mooy yi ñu ci yóbbu ci xam-xam mooy dañ koy jàng pour egg ci xam-xam bi, parce que xam-xam du wasila mais gaaya la. Njàng bi nag mooy wasila, mooy moyen bi ñuy yóbbu ci gaaya boobu di xam-xam. Ndax nit ki sax mën na ko am te du ko jàng sax far, wala mën na am lenn ci xam-xam te du ko jàng. Ittaqullah wa yuallimukum, loolu moo koy dëggal.
Am na xam-xam boobu su waree yar Yàlla jëkkëral la ko. Ittaqullahu yu'allimukum. Kon kooku muy taal Muhammad. Waaye jàmm Yàlla ci waa ji nga xam dafay joxe te du calculer la muy joxe. Salaamun alal mu'ti bi duuni maqiis, dafay joxe waaye la muy joxe su ko calculer, day sëq rek joxe. Sëriñ bi tabe googu la Yàlla def ci moom. Kon ñeenti suuf yaa ngi koy wax yëpp ñoo nit aljanna, ñeent yëpp dajale ci moom. Alhamdulilah ci loolu. Iza saxara Allahu li unaasin said fa innahum suada. Iza saxara Allahu li unaasin saidan fa innahum suada. Su Yàlla tàggatalee aw nit, nit ku tedd ku texe, ña ànd ak moom ñëpp ñu texe leen, ña ànd ak moom ñëpp ñu texe leen, parce que bàyyi moom sëriñ la boo xam ne dafay mu toog ne mucceel la, comme ni ko waxee, xalastu wa xalastul muhibbina jumlatan bi hubbi habibillah alladi yarkabu alqaswa. Xalastu wa xalastul muhibbina jumlatan, mucc naa waaye mucceel naa sama mboolem woy sopp yëpp, jumlatan mboole seen. Kon sëriñ bi mat dafay def ba pare defar la, waaye sëriñ bu pare ba kooku mun laa defar, day fekk dafa am lu mu dese. Moo tax bàyyi ne kon ishab ayyuhal muridu man yunhiduka xaaluhu wa yadulluka ala Allahi maqaaluhu tafus bil wusuli ila hadrati Allahi fa firru ila Allahi inni lakum nadir mubin. Bàyyi mu ne ishab ayyuhal muridu man yunhiduka xaaluhu, yow taalibe bi maa ngi lay dénk sooy ànd, àndal ak koo xam ne xaalam rek daf lay buur yóbbu ci Yàlla, daf lay bëggloo Yàlla. Xaalam rek daf lay bëggloo ci Yàlla, parce que boo ko xoolee rek Yàlla ngay gis ci moom. Kon xaalam rek daf lay bëggloo Yàlla, sans mu wax, mais soo janoog moom rek xaalam rek daf lay bëggloo Yàlla. Wa yadulluka nag ala Allahi maqaaluhu, ay waxam nag di la tegtal Yàlla. Saa yoo waxee mu jàngale ci Yàlla, njàngale yëpp Yàlla rek lay wane. Tafus bil wusuli ila hadratil mahbubi, soo defee loolu nag nga taxee ci yegg ci xadra soppe bi. Fa firru ila Allah inni lakum minhu nadir mubin. Yàlla mu ne kon daw leen jëm ci Yàlla. Waxe ci lam yonent Muhammad mu ni may ki leen di xupp di leen waar pour ngeen daw ci moom, jëw dem ci moom. Bàyyi joxaat ñu beneen dénkaan: wa alaykum bi musahabati man yumhiduka xaaluhu wa yadulluka ala Allahi maqaaluhu wa li mutabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa madahirihi xawlan wa fi'lan. Wa qaalu inna almutabaata tajcalu taabi ka annahu juz'un min almatbu wa in kaana ajnabiyan, wa man futiha lahu baabu mutabaa fa hada ala mahabbati llah. Bàyyi mu ne kon dénk naa leen képp koo xam ne ku leen di xamal Yàlla la ak yonent Yàlla Muhammad ak ay feeñuwaayam, na ngeen ànd ak kooku. Kon loolu lañ ko toppee. Daf ñu xamal Yàlla, di ñu xamal yonent, di ñu xamal ay feeñuwaay yonent Yàlla Muhammad. Loo xam ne ñu bëri ci pays bi dañ ci gàtt, feeñuwaay yooyu ñan la? Moom rek la ñuy fekk mu jàngale loolu. Moo tax gis nga waxi bàyyi ba defee nekkoon di nelaw. Lii mosuma dégg benn muxaddam bu fi di wax ci Moustapha. Moustapha. Kon loolu day wane ne dafa am cër ci loolu. Kon kenn ci ñiy bàyyi dénk ko nañ ànd ak ñooñu, kon kooku mandarga bu lay bu dëgër la ci wane kon bàyyi mu ñu sant nañ ànd ak moom. Parce que dafa ñuy wan Yàlla, dañuy wan yonent ak ay feeñuwaay yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi mu ne wax nañ nag ne toppe dafay mujj def kay topp comme cër bu bokk ci kami topp. Taj'alu taabi ka annahu juz'un minal matbu'. Yow booy ka ngay topp day mujj mel ne cër bu bokk ci moom. Comme ñun ku nekk rek cër la bu bokk ci sëriñ bi. Loolu laal daf ko yëg, loolu soxal soxal ko. Dégg nga, lii si soxla doon soxlaam. Moo tax gis nga mu déplacé fu sori ñëw fekk, parce que kenn lañ ci moom. Dañu asbaxnaa yani juz'an aw udwan min, dañu mujj nekk membre, nekk benn partie ci moom. Kon mooy la bàyyi moo tax bàyyi mu ne même bu dee jàmbur noonu la lay mujj def. Firnde ba jigéen leen Mouhamed Mansari, Cheikh Omar Mansari mu ngi nii, mu ngi jóge fii ba Ziguinchor. Ziguinchor yoon wu sore sore.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Te sëriñ bi def na fa ay yoon, defal ko ay programme foofu, moo tam dagg na ay mandi ñëw root si ci keppaaru sëriñ bi, parce que léegi dafa mujj bokk ci sëriñ bi. Kon loolu dafay li Baye wax ko loolu daf koy dëggal. Baye muy nag képp kuñ ubbil buntab toppe dafay tekkale ne yow ku nar a jëriñu nga. Kon toppe mënta ñàkk. Ñàkk toppe rëy la rek, waaye ku bëgg a jëriñ da nga toppe, te Alxuraan moo ko santaane. Am na ko wax léegi, foog naa mbay la. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, ndigal la ni Yàlla santaane nañ topp yonantu, nañ ko topp moom, santaane nañ topp yonantu, noonu la santaane nañ topp ulil amri minkum. Ñu nañ Abdullah ibn Abbas nga xam ne kenn gën a koo xam tafsir, mooy ulil amri yooyu mooy al ulama, mooy borom xam-xam yi. Kon topp mënta ñàkk, xataa même ñi koy bañ sax ñu ngi toppee, même ñi koy bañ ñu ngi toppe. Am na koo xam ne lépp lu leen ubbee ci masala doy loo lañ. Kon ñoom ñu ngi toppee, turu toppe gi lañ bañ, turu tarixa gi lañuy bañ, turu yooyu la ñuy bañ, waaye la ñuy def loolu la. Tur yi nag laa yaani shay'an, laa ibrata laha, al asma laa ibrata laha, yaani tur yi moom amul problème. Kon ñoom li ñuy def ñu ngi koy def, mais dañuy bañ a uyoo tur bi, waaye li ñuy def ñu ngi koy def. Am nañuy sëriñ, am nañuy sëriñ ñoom. Tey boo taxul duggoon ci groupe boo xam ay salafiste nga fa nekkee, wax ci docteur Ahmad Lo li ñëw ñu retiré la groupe waaw wala déet? Bari ñett jotaay bi subir nañ lu mel noonu. Boo waxee ci docteur Ahmad Lo lu ñaaw, gars yi génne la groupe. Lu tax? Parce que da ngaa laal seen sëriñ. Ah, man de su ma nee ci groupe suma sëriñ lu ñaaw, man sax mën naa la bañ a retiré, dama la fay bàyyi ci groupe bi ba xamal la mooy kan. Bañ nga ko bañ a ci moom, fexe ba dindi ko ci yow. Ñoom kon xat duñ xat ak ñàkk ak am problème ci débat ci xam-xam moo tax ñu gaaw ci retiré. Waaye ku mel ne fexe na ko convaincre, xam na ko docteur mooy kan, li oote wér na wala wéru la ci ak moom mooy kan dëgg-dëgg, ba tax su gisee ne war na ko topp mu topp ko, su gisee ne war na ko gëm mu gëm ko. Kon bul ko retiré, bàyyi ko ci groupe bi, fexeel ba convaincre mu gëm docteur. Su ma loolu moom bàyyi mu jël moom mu wax la kan mooy sëriñam moom, nga teg ko teg docteur ñu xool ba xam. Kon hada cheikhu daal ki mooy suñu sëriñ, li ñu boole moom du ndaw, du ñàkk xëy na saaw bi li ñu boole ak ñoom ba tax jotaay bi am, du ñàkk xëy na ñu wax ci dara tuuti. Saaw yàgg nañu ànd, mu nekk ànd bu yàgg. Def bi ñu ànd ak waa ñu nekkoon kooku di oote Yàlla ca xaritu Ibrahima Ndiaye, Yàlla Ndiaye, xaritu Ibrahima Ndiaye, Cheikh Ibrahima Soxna, xaritu Cheikh Ibrahima Soxna, Yàlla Ndiaye ca Dakar. Bi ñu nekk ca moom la ñu commencé am ay éléments benn par benn ñu jóge saaw bi ñëw Mboor di jokk si foofu, di fa jël si di fa jël si tarbiya. Ñu dem ba yàgg ñu mujj commencé bëri, ñu mujj ñu samp leen fii, ñu samp xadra fii, di def fii xadra juma chaque, di def wasifa sax chaque jour fii, di def xadra juma aussi chaque ajuma. Yëf yi yokku ndànk, am ci ñoo xam ne dañuy ñëw sax Mboor ak indaale seen i soxna, ñu jël wirdi ci tijaan, ñeneen ñi jël tarbiya. Loolu yàgg lool. Ñu ànd di dem doon bokk fu ñu doon dal, ñu dem ba yàgg seen dal ñoom yokk, parce que ils sont très mobilisés. Ñoom dañoo mën a dajale mbooloo. Suñu dee dem gàmmu, kaar la ñuy def fii, kaar boo xam day fees del del del, fexe ba xale yeeg seen jabar yeeg ñëpp dañuy dem gàmmu. Ñu mujjee xajatuñu, mënatuñu bokk benn dal, ñu ber seen dalu bopp ñoom, ñu xaaj ko ñaari dal, ñun ñuy beru, ñuy dal seen dalu bopp, ñun ñuy dal feneen ak waa jamaa Mboor bi ñu yoroon, ñu def ko ñaari dal. Pour génn ci xadara bi mu nekkoon, parce que gisatuñu lu mu doy. Te buñ toogee naa yu bëri, ay yàq yu bëri yoo xam gis naa ne lii dëppoo wut ak li bay jàngale. Ku nekk mu waxtaan ak ñoom. Seydi boobu mu ne dafa mel ne da nga sàqam sama lañ ci, man pare woon naa pour man, mu ne yow rek dama woon sax kañ laay am temps pour ñu waxtaan, parce que man sama xol dafa mos a am problème ci waa ji. Wallahi su ma boo ko waxee loolu ma wax day moo dafa mel ne da nga ma oo ci waxtaan boo xam moom laa doon xaar, moo tax amul sax problème ci génn. Moussa Cheikh dem tam noonu, bi ñu ñëwee Mboor ñu waxtaan, mu jóge fa dem jaar kër Seydou fanaan foofu la sa fa fanaan ba mu xëy itam mu génn ci mbir ba set wecc. Ma oo gars yi ñëw foofu mu waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñu ne ma ñun li yaa tax ñu xam baay, yaa taxoon ñu xam waa ji, boo dee ba ne doyatul kon doyatul. Ñoom ñëpp bàyyi ànd ak man, ñëpp en unanimité, kenn desut. Saa boobu ñëpp a bàyyi. Conférence bi depuis Sangi Ndiaye la woon ba depuis waa ji la woon ba léegi, waaye ba léegi lii mu ngi continuer, te depuis waa ji la woon ba léegi te mu ngi continuer. Après ñoom def nañ délégation, def nañ délégation wàcc ba ñëw fii. Bi ñu demee seen waa ji ba ñëwaat, moo ci lañ doon jëw jëw yooyu ci audio yooyu tasaw boo ciy jëwaale sëriñ bi te yoonam new ci, jëwaale ci Cheikh Xay te yoonam new ci. Ku mat du def loolu. Boo xam si sëriñ la nga wax ma lu ñaaw, wax ko ci sëriñ bi, dem boo koy wax ci Cheikh may yàgg muy naa ko bàyyi parce que sama sëriñ la, bëgg maa wax ci moom lu ñaaw, moom ko yéene rek nga ko wax. Mu ne sama sëriñ la, waaw, waaye Cheikh sax, waaw, même Cheikh sax mais mu ne non, bàyyi naa ko bàyyi parce que sama sëriñ la, bëgguma wax ci moom lu ñaaw. Allahu akbar. Doy waar. Audio yi muy tax mu ci internet, moo dama koy wax ni mu ci internet.
Ba ci mu ci internet bi. Du dëgg? Nii la demee. Bañ jógee ba gars yi jógee foofu, léegi nag mu waxtaan ak ñoom, ñu leen léegi dem ngeen xool ku ngeen di samp, ngeen samp ko. Ku ngeen di samp. Ah, man li ma xam, bu dee association wala yu mel ne moom, gars yi ñooy waxtaan xool ku ñu samp. Waaye bu dee muqaddam ci yoon yi moom, kooku moom ndigal lay am. Ka koy jox ndigal mooy muqaddam bu mag bi moo koy jox ndigal. Waaye du lu ñuy waxtaanee, xool leen ngeen xool ku ngeen di samp. Loolu ak matadi la. Ànd ak loolu ci biir waxtaan muy yéen Jaw, da ngeen àndoon yéen, waaye yéen a ko mën, xamul dara. Yambar la, dafa tooy. Mu ne Jaw dafa tooy. Te tooy googu la mu doon tagge ne Jaw ku teey la, ku dal la. Wa rabbil kaaba, loolu ma daan tagge, Jaw ku teey la, ku dal la. Boo bàyyee mu ne ku tooy la, ku yambar la. La ma doon tagge la may xase léegi. Ah, mu may xase loolu léegi ne dama tooy, dama yambare. Dégg nga? Waaye yéen, yéen a ko xam-xam fu xamul dara, dafa jiitoon waaye xamul dara, te moo ma samp kat, moo ma samp. Te ña fa nekk ñëpp, ñi ci gën a bëri maa leen jox tarbiya bañ am fatu mu muzaakara leen. Te ku dégg waxtaan yi ma doon def ci seen muzaakara, xam ngeen lañ doon dox ñoom, maîtrise naa ko man bu baax. Mosuma ko bind te mu ngi sama bopp ba léegi. Def naa ci audio ba mu jeex, ba seen umaa yëpp jeex, lépp maa ko téye sama bopp, te ba mu fa jógee kenn xamul kañ la. Kon seen umaa maîtrise wu naa ko. Ñoom ñëpp maa leen ko doxal ba mu jeex. Ñee ñi maa leen defal teg ci. Waaye ànd ak loolu yëpp mu ne xamul dara, dañu ko jiital rek, dafa ñëw seen kanam waaye xamul dara. Dem na ngeen waxtaan, ngeen xool ku ngeen jiital. Ah, yow tontu nga sa bopp ba pare, xaw ma dara, ba pare nga am problème ku jiital yow. Gars yi dem réunion waxtaan ba mujj ñu am kuñ samp. Noonu la fa demee, sa xam na ci dara. Ñoom ñu def délégation ñëw fii pour waxtaan ak waa Saaw yi, pour ñu bañ ma topp. Waaye ba ñu fi jógee dañoo daw. Waaw wala déet? Ba ñu fi jógee keroog neexut de. Fii lañ ñëw dajale gars yi di waxtaan ak ñoom pour ñu bañ ma topp, di leen gëmloo seen waa ji. Booy fekk booy amuñ ay quelques arguments, du ma leen fi du may tàng booy, gars yi mujj daw bàyyi leen. Ba léegi amuñu fi benn élément. Loolu moo jur Saaw di des ba léegi. Ba leeru sëñ bi dugg fi tey, ba mu ñëw fii teew tey. Kon Saaw mérité nañ cheikh bi toog fii tey. Cheikh Ousmane mii toog fii, Saaw mérité nañ loolu. Walaay mérité nañ loolu. Kon alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax, lii Yàlla jëm kanam te yokku bu baax. Te ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ñu taalibe yu dëgg ñu ngi fi. Dañuy dagg paas di ñëw Mboro di def muzaakara. Wala dañuy dagg paas di ñëw Mboro. Waaw, ñu jàmbaar a ngi noonu, ñu jàmbaar a ngi noonu, wallaay. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla bu baax, incha Allah, Yàlla yokk mbooloo mi, Yàlla gën leen dëgëral, Yàlla yokk seen mahab, yokk seen shawq, incha Allah. Su defee ko ñu leen di wax ne kon kii mooy suñu sëriñ. Lépp luñ soxla ci Yàlla, wallaay, lu kawe suñu njort lañu fekk ci moom. Bi may doog a bàyyi xaw tuuti, ma toog jàpp sama njàmbur, bañ a doylooti kenn, bañ a toppati kenn. Ma ni may déglu ay waxtaanam, di ko déglu ay waxtaan, ay waxtaanam, ba ma xam ne kii daal ku ma doy la, may naa waxtaan ji, naa dem seeti ko. Ma dagg fa dem Dakar, dama ko oo téléphone sax njëkk a jot as baay. Da nga ma doon moom soxla woon sëriñ ba woon gisoon, gisee ak moom. Fexe sax, fexe naa ba dégganteeg moom avant mu fay dem. Jot nañ déggante. Bu fekkee mu ngi fàttaliku, ma ne ko: "Waaw, man de ci waa ji Njaay laa nekkoon, waaye daal dama fa gis lu ma doy, ma bëggoon seet si la ñu waxtaan." Ma yow bu may tooñ na ma yow loo doyee keneen, moom nee na ku xamul ci moom doo xam Yàlla, kon looy doyee keneen? Bu may tooñ di ma wax loolu, seen waa ji ne ku ñëwul ci moom doo xam Yàlla, ah yow looy doyee keneen? Wax na ma lii. Dégg nga, ma dem fa boobu Tabaski mu ngi bëgg a jege, ñu dem fa ñu waxtaan. Fan yi ma fa def yëpp dañuy waxtaan ba bët set, ba bët set, ba dañuy dégg asalaatu xayrun mina nawm, wallahi lazim. Fan yi ma fa def yëpp ba ni mu ñu bootee, man ko après Tabaski naa ñëwaat, lii moo ñu boole ak moom. Dégg nga, sama gars yëpp encore ma jokkalee na ak moom, macha Allah, te ba léegi nga xam ne ñëpp ñu koy seen jot lañ gis ci moom. Te suñu ustaas yi teewoon fii biir Mboro, gis ngeen Mboro ñi ma leen présenté ñëpp ay ustaas lañ, te ñëpp apprécié. Ay ustaas xam ngeen neexu ñoo convaincre de, te ñëpp apprécié. Te bañ génne ñu ngi koy jëw ci biti. Gars yi nañ ma xuma kenn de, waaye kii moom sëriñ la. Xam nga sëriñ lay yombutul. Gars yi ne xuma kenn de, waaye kii moom, non, kii moom sëriñ la. Dégg nga, am ci koo xam ne Oustaz Ibrahima Sène, Pape Anta, nee ma yow foog dañ waxtaan. Nee ma yow moom foog dañ waxtaan. Te ku xam kooku oustaz bu jàmbaar la, ku dégg naa ko. Waaye gis nga moom tam, macha Allah, ñoom ñëpp kontaan, ñëpp, ñëpp, ñëpp joxe loxo. Loolu sant Yàlla. Kon ku am sëriñ mel noonu sag la nga di ko dalal, invité say oustaz ñu ñëw teew, parce que daf lay uur ne duñ dégg ci moom la gàccaal yow. Mais boo doon waaji laa oo fi muy wax aay di ko yàq, wax bay di ko damm, dégg nga, ah, da ay Muhammadu Rasulullah. Bu yàggee gars yi wax oustaz yow ak li nga jàng yëpp, oustaz ak li nga jàng loolu day waaji. Mais alhamdulilah, oustaz boo la kon sëriñ bi ku ñuy faaroo la, ku ñuy sagoo la. Vraiment, macha Allah, fierté la ñu am ak yokkute. Te ñu ngi ñaan Yàlla, incha Allah, yeneen yoon yi ñëw, Mu gën a ëpp loolu, incha Allah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp. Waxtaan bi guddi na te sëriñ bi xam naa ñu bëri moom la ñuy xaar. Lu mu gàtt gàtt, même bu dee 5 minute, incha Allah, nit ñi bëgg nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
شاركا وجاس عنا كل من قد أحسنا إلي من رب الجزاء أحسنا. بالمصطفى شفيع يوم المحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وعمما. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعطي ما زنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأخلاق. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأخلاق. أيرم مخلوق سناك بعدما أثنى على أخلاق خلق الله. بجاه يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. وهم بقفي لطف وفهم نوائب الدهر مع فاته الكديرة. أجب دعاء وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أتى به الخيرة. اللهم صل على
سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.